Am lu mu def ci nit. Muy kilifa, Yàlla moo koy def ci nit.
Dëgg la.
Bu ma nekkee mag sax dina ma neex, parce que tey jii am na loo xam ne Yàlla def na ko ci ñun ba pare.
Loolu yàgg
Bu ñu waxee dinañ, boo ñu waxee dinañ la dégg. Boo waxee nit ñi déglu la. Li nga def nii tey jii nii, yaa ngi ko def boole ay nit ñuy waxtaan ba indi. Man yéeguma ci live fi léegi lu bari. Mais sa live damay yéeg heure boo defee ay vidéo dama ko aimé, damay reetaan ba raam. Ci live yu njëkk ya la, du tey. Li nga xam ne démb la du tey, da ngay ñaan Yàlla mu rafet.
Dëgg la.
Am zuru mii kilifa la. Mama Diatta mi fi yéeg kilifa la, Tické Lawbe mii kilifa la, lu muy nekk nekk xale kilifa la, ñun ñëpp ay kilifa lañ. Kon dafa am loo xam ne moom la Yàlla teg. Dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed ak weeru safar lii ñu ne, bàyyi mu jàll. Li la Mama Diatta ñaan rek, man loolu laa lay ñaan. Ñaan naa la ko ngir jëmmi Seydina Mohamed ak sa liggéeyu waajur, dama la ko ñaan rek. Xale la, mi ngi def lu ko saf, na ñi war a wax ak moom na wax, ñi war a dindi loolu mu dindi ko. Mais dama la ko ñaan man ak li ñu séq ak teraanga gi, jàmm ji ñu séq te mu yàgg te dara musul ñaaw, dama la ko ñaan gi jëmmi Seydina Mohamed. Ndax tey yaa ngi juboo la ay nit.
Non,
Tiyaaba gi nga bi nga indi nii rek.
Kaay ma wax la.
Jàmm ji nga indi nii.
Chanel, may ma tuuti ma wax la. Xam nga Fatou dafa réew, te li ko tax a réew laa xamul lan la. Moom la ak Kiné Ndiaye ak bébé Binta, damay jaar ci tur yi.
Waaw.
Bébé Binta sama doom la, moo Kiné Ndiaye yàgg nañoo ànd, ça fait 3 ans. Ki bébé Binta am na shootingam, mu woo leen ba kee dem, ñoom dem nañ ba ci shooting bi. Kiné Ndiaye ne moom biiram day metti, xam naa na mu bëggoon ñu doxalee ko ci shootingam, doxalewu ko ci shootingam. Bébé Binta dem ci senebam ne moom day sonn ci ay xaritam te kenn du sonn ci moom. Démb am ku leen bëgg a juboole, moom ci boppam, moom Faatu, moom Faatu ñegi, moom Faatu Boban di appuyer Kiné Ndiaye pour mu bañ a juboo bébé Binta. Ma ne nag bébé Binta ak Kiné Ndiaye, ça fait 3 ans ñu ngi ànd, te ñoom ñaar xale lañ yoo xamante ne ku ci nekk dangaa try sa bitig ba am ko. Xale bi fuuy na, arriviste na, ëmbulut te du gat. Ci TikTok bi la nekkoon di ñaan ay fleur. Mama Kati moom dafa woyaan ci TikTok bañ sarax ko boutique, manjant la fii munu fee jaay kii que ce soit. May wax mu dem ci senab bi naan mama naa si ndax foog nga ne war na maa wax loolu noonu ah.
Mama naa la.
Si ndax war na maa wax loolu.
Rek dara safu la. Mama naa si ndax waaw.
War na maa wax loolu. Kaa bi de nii la demee. Ma ne ko xoolal, ma ne ko saytaane nga, ma ne ko saytaane nga, bàyyil ñaar ñi ñu juboo, ndax man dama cee am li may wax lu ma leer naa ñu preuve laa si am. Te Kiné Ndiaye ak Bébé Binta yàgg nañoo ànd, ça fait 4 ans ñu nekk ñaari xale yoo xam ne ñu ngi ànd, ay battante la, ñu ngi def seen publicité, ubbi seeni boutique, ku ci nekk yaa ngi ca la la nekk. Comprendre nga? Mais xale bi arriviste la, ku wax mu gaaruwaale la, ku wax muy jaay. Déjà yow nekkoo ci xolu sénégalais ndax humble, même boo téyee drapeau Sénégal, tu n'as pas humble. Ba pare yow buñ la nee waxal looy wax, yow français même te dépasse. Est-ce que buñ la nee Cheikh Anta Diop, yow géographie, les 4.4 dinoo xamoo l'Organisation des Nations Unies, looy wax waa koñ ba? Man ak yow a yem. Nga di ñu bëgg a rek sa français ñak yooyu. Une, deux, trois, fii nga doon toog 3 mois si ginnaaw, Mama Kati et le lion et Mama Kati, oh mais tu es une mendiante, dangaa mendiante ba yelwaan sa boutique boobu toog. Kon nag fii Sénégal la, fii da ngay mën a régler woo xale yi récupérer la propre. Nekkoo ci xolu sénégalais parce que arriviste nga, mënoo communication te humble, tu n'as pas humble. Xale yi topp ñu la, peut-être ivoirien yi ñoo lay topp ak camerounais yi. Dama bëgg nga wàcc, doo dara. Foo dem da ngay taxaw ñaan visa. Man fu ma dem du ma ñaan visa, fu ma bëgg damay dagg sama billet, du ma sa morom aller retour. Bu la neexee taxawal ne maire bi mu ngi attaqué te xale bi maa tey, mais dama bëgg nga régler nga toog, dama bëgg nga régler nga toog. Une, deux, trois, da ngay tendance nit ñi. Bu ñu waxee mu naan sama rafetaay bi. Yow déjà tu es belle mais pas tellement, tu es comme sump, yaa ngi mel ni tëggkat sabar. Rafet nga mais pas tellement. Xale yu la dàq fi nekk, xale yooyu ngay àndal rek mën nañ laa boot ci taar di dem, te xale yaa ngi humble. Yaa ngi dégg, xale yaa ngi ëmb di lijjanti seen bopp, xale yaa ngi dawal ci oto yi, xale yaa ngi ci appartement yi, xale yaa ngi jaay, xale yaa ngi nekk ci seen bopp. Mais fii humble mooy tax nit ñi bëgg la. Nii nga mel moo tax sénégalais yi kenn faalew la. Am nga fi trophée, kenn jëliwul la aéroport, kenn lijjantiwul sa trophée, amul benn sénégalais boo xam ne publier na sa trophée. Te boo meloon na nga war a mel tey, sa trophée boobu booy dem aéroport dañ lay jëli. Man nii man maa la ko wax, bu yeboon na ngeen ne maire bu soxor bi waxati na, maire bu iñaan bi waxati na. Yow wadd nga, wadd nga déjà, jondoo nga déjà, communication zéro. Ba pare nekkoon nandite, nekkoon nandite ba pare bu nit ñi buñ lay waxal ngay forcé. Dama bëgg nga arrêté. Boo ma dugalaatee nag ci sa senab bi, xam nga fan laay commencé? Côte d'Ivoire Wàcc Cameroun, ñëw Bénin, doog a ñëw Sénégal. À bon entendeur salut, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Foofu rek laa yem. Merci.
Rox, baalal ko, comme am na ay intervention kay, xam naa du ko defaat.
Baala ko ñaan, baalal ko.
Yabaate ba bëgg a dee. Un, deux, trois, mu naan sama taar bi lañ ma. Yow ban taar? Yow yaa ngi mel ni lënd. Xale yu la dàq rek a fi ne. Xale yu la gën a jonga ma am teint noir rafet ñoo fi nekk. Xale yu mel ni tàngal bant. Xale yu mel ni tàngal ñoom ñoo fi nekk. Yabaate ba bëgg a dee. Yow benn yoon nga fi dem Cameroun, Côte d'Ivoire, France. Commencé naan dañ ma iñaan, dañ ma soxore. Yow dangaa yor saram ndayam, sagaru oto sax yoroo ko. Yow sa morom yi ngay ànd dañ lay déposé waale di la yóbbu. Man boo duggee ci man di nga xamante ne man maire bu dem ba dikk laa. Bu dee da ngaa commencé engagé ay grosse bangala, bu dee da ngaa commencé engagé les mbit, si tu as commencé de engager les mbit de ça, di nga fi fekk ndate teen bi dégg root rootaale la. Man maa la gën a yàqu téeméeri yoon ak juróom ñaar, man mi buccu ñaar teg. Bu fekkee nee nga da ngaa commencé engagé ay bit noonu, ah, waaye di nga xam ne man nga fi fekk. Dem nga ba léegi nee nga amatoo accent sénégalais. Mon ami, je te dis que mon frère, ah, maa nga ta mère konto moja. Waaye yow doo ñu may sunu jaam. Moi les Ivoiriens, moi Boban moom nga yaakaar, Boban Allemagne gi la nekk. Boban bi mu nekkee Allemagne liggéeyu fi sarab ndeyam, da doon jël Bürgergeld. Temps yee la ko waa social Allemagne bi tëggal. Boban commencé dem amba fee Amazon di commencé laxas ay carton. Ndax Boban liggéeyul Allemagne, ndax ku liggéey Allemagne bu Axel Merry wootee Boban dem, bu Guinée wootee mu dem. Foofu kuy liggéey Allemagne mënoo def yooyu déplacement. Fii booy liggéey 30 jours ngay am si at bi. Manjant nga, xale yi dañoo liggéey ñafe ba am seen boutique. Yow sa boutique dangaa toog ci TikTok bi yalwaan ko ba ñu sarax la ko, ubbil la ko. Fii mënoo fee jaay kenn lu ko saf. Xale yi ngay àndal yépp seeni boutique ñoo ko ñaq. Fuuy nga, jóg nga, te xaw ma lan moo la tax a jóg. Xaw ma lan moo la tax a jóg. Xale yi ngay àndal yépp ay femme battante lañ, dañoo lijjanti ba am seen boutique. Yow nag sa boutique fii nga doon toog bërki démb doon yalwaan. Chaque jour boo xëyee taal sa live. Eh mama Kati, eh merci, eh mama Kati, je te bénisse. Eh mama Kati, mama Kati sarax la, ubbi la boutique. Nga foog ne maintenant tu es trop arrivé, doo gàtt, doo dara. Man mii man maa la ko wax. Doo dara, maa ne la baal Kiné Ndiaye ak bébé Binta ñu ànd. Même suba bu ngeen àndaatee juboo, sama yoon nekku si. Xam naa fi mu toll di nga jéem a dem forcé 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 juboo pour jéem a ànd ak ñoom. Dama ne la yow yaay saytaane bi, yaa leen di jaxase. Ñetti nit duñu ànd, ñoom ñaar dañ doon ànd bëggante, ku nekk di jàppale sa morom. Kiné Ndiaye keroog bi muy ubbi boutique am, presque bébé Binta fala fanaan di ko ranger leel. Bébé Binta lu mës a am, Kiné Ndiaye fala daan dem di ci rey boppam. Comprendre nga? Ñu am problème, boo doon nit ku baax wala kii nga jubóole leen. Ndax démb man dama cee am lu ma leer, am ku leen doon jubale, ngay appuyer Kiné Ndiaye pour mu bañ a jubóole ak bébé Binta. Looloo tax ma laay fa la, te man ci lépp lu ma leer rek man dama koy wax. Saytaane nga, bàyyi leen ñu ànd, da nga leen a fekk ñuy ànd. Waaw kay, maa ko wax, maa tey rëkkaatal nag ci senab bi. Xam nga dem fan yëpp yaa ngi sali. Xam nga fan yëpp yaa ngi Mbuur, presque plus de 4 jours nekkoo seen kër, yaa ngi Mbuur sali. Bis boo ma dugalaatee ci senab bi, dinaa la wax lan nga doon def Mbuur, dinaa la wax kan ak kan nga nekkal Mbuur, dinaa la wax artiste bi nga xam ne moo lay jël, artiste bi nga xam ne loo jëlee ci ñag yi moom nga koy versé waat. Lépp dina leer. Ton sale vie là, je vais l'exposer propre même. Man maa la gën a woyu, man mère bu jeexal laa, oma dara lu may perte. Perte buy am yow moom, yow yaay perte, ndax yaa nekk xale, yow yaa nekk ci yoon. Xale bu bëgg a avancer day moytu meeru wur a jàjj. Xale bu bëggee avancer day moytu meeru kooba bu dem ba dikk bu xam lépp, comme man mii rek, comme li ngeen koy waxee, comme meeru kooba bi. Nee nga nag fuuy nga, jóg nga, nee nga nawloo woo sénégalais yi. Ci man nag ngay tere, xam nga rëkkaloon naa la fi ay temps. Nee nga da nga ñëwaat ci game bi. Bienvenue dans le club. Li fi nekkoon, li ko fi gën a xotteekoo fi nekk. Te maa ngi xaar ba nga mentionné waat ma ci senab bi. Xam nga man du ma dugg senab de trop. Bis bu xale yi capturé ba ñëw tey, sa dund bi ngay dund tey, ton sale vie là, tous les Sénégalais va le connaître même. Waaw kay, manjant bi nga doon, wayaankat bi nga doon, ton ñere, ton mujja, ta mère con.
Rox, danga koy baal nag.
Waaw, non, Rox nag baal ko nag, yow it doo ko baal nag.
Rox, baal ko nag, pause.
Yow dafa réew, yow xale bi dafa yebaate.
Rox, man dama doon nelaw sax. Rox, bàyyi Bàyyi mu sedd.
Baal ko, baal ko. Baal ko rek. Est-ce que xam nga ne moom ki muy àndal, Rox, Kiné Ndiaye mi ngay tudd, papam sama maam lañ ko tuddee, sama cousine direct la.
Tey bu fi wax doon am, moom laa mën naa ko faral, ñoo bokk benn famille bi.
Kiné Ndiaye xale bu baax la.
Xale bu yaru la te am jàmm, amul benn problème.
Barki dem boo Ndiaye ba nga amee sa salaan ba, bébé Binta fa la nekk di la coifferal, di la defaral, di la parfum ba 3 heures du matin. Bébé Binta xale bu baax a ngoogu. Kii déjà tëjal sa micro bi nga baal ma. Bébé Binta xale bu am valeur a ngi noonu. Xale boobu Yàlla na ko Yàlla jàppale. Déjà da nga am bruit. Dama ne la bébé Binta xol bi dafa rafet. Kenn jéemu leen a jaxase, mais ku xool seen ànd sax, yow ku xool sax sa visionné ak sa xool xam ne dangaa faux. Ndax xale bi elle a metté les organes. Xale bi loo am foo pikiroo mu naan fa ay keroog bi nga def sa challenge bi dafa ñëw di la ëpp, di la defaral maquillage, nga xam ne kii dafa nekk nit koo xam ne dafa baax, xol bi dafa rafet. Bébé Binta xale bu baax la, te xale boobu dina am lu baax ndax dafa baax, ku baax la. Yow nag yow yaa ëmbulul. Xale bi day ree, day kaf, jox ñëpp cër. Yow nag nee nga dungu dungaaral, faale woo kenn, mais sénégalais yi faale wuñu la. Nee nga ñag yi nga faale, yaa xam ak ñag yi, ñun faale wuñu la. Mais ñun suñu xale yi nga xamante ne dañ leen a am di leen tiitaroo, ñoom la ñuy jël di leen tiitaroo. Kenn faale wu la. Barki dem bi nga gañee sa trophée gisoo kenn, kenn tettu wala trophée bi, gisuma kenn ku ci wax. Wuu, crayon sur un waa wuu, on peut être la honte de ça. Gagné sa trophée ñëw, sénégalais kenn waxul ci trophée bi. La honte de ça. On peut avoir cette honte comme ça parce que humble. Sénégalais yi dañoo mat ba rond. Ku leen bëgg ñu bëgg la, ku leen respecté ñu rek. Boo fi ñëw di jaay arriviste ak ceci, xale yi nii lañ lay rombee, xale yi nii lañ lay rombee. Imbécile, ku wax nga naan danga koy kii duma ko bàyyi seen kii dafay yabaate, kii dafay yabaate.
Nga koy bàyyee yow tamit nag doo
Nee nga danga ko doon ñamal.
Sa waa tum bi sax baal na ñam na.
Ñun Bébé Binta rek
waaw ñam na.
Dimbali ko waay.
Bébé Binta rek la ñuy topp, topp ñu
waa tim Rox waa tim Rox Linguère doo ci wax ak Rox xaritu Pare jàppale Rox mi.
Wuy ba bëgg a dee te xaw ma lan moo la taxaw.
Waa Rox, ngir Yàlla, jeex na, jeex na, dégg na li ko wax, dootu ko defati.
Baal ko waay, s'il te plaît. Baal ko waay, nga avancé ci leneen. Am naa benn yóbbante de, ngir Yàlla Rox, benn yóbbante am na.
E nekkul benn bad buzz, barke Seydina Mouhamed, du buzz, du buzz de, du buzz, ndax man du ma waxantu ci ay kii. Du buzz, du benn buzz, du buzz, ndax man du ma taal sama life di wax ci lu ma leerut. Du ma fi toog nag naan diw ak diw laa détaillé nangam sangam, mais du ma wax ci lu ma leerut. Comprendre nga? Na bàyyi ñaari xale yi.
May ma lii.
Comme moom Daanaa xaaral.
Rox, may ma lii, dama la ko ñaan.
Comme moom nee na ñag la, moom nee na kame non, may leen ma ma wax. Xale bi bi may écartel démb senab senab la ma écartel, daa di ne waxuma mama naa si ndax foog nga ne loolu rafet na, war na maa wax si ndax ah.
Xool, xam nga man sànq ba ñi di bind nii laay doog a daw ci sinabam di xool, mais fekk ma ko lim la wax ndek ah démb la ko rëkk.
Dama ne la boo demee, dama ne la mu nga fa si ndax la ma traité. Rose bu ma reetaan, Rose bu ma reetaan loolu damaa sérieux. Si ndax la ma traité yow. Ñëwal chéri.
Ah na warulaa traité si ndax nag mama naa si ndax.
Waaw, mama naa si ndax la ma wax. Yow xale bi war na maa wax loolu ah.
Warula ko wax Rox, xoola âge bi ñuy wax. Yow loo mënte am ci âge, xale yi bu ñu taxawee nga taxaw feeñu si, gis nga problème mu âge.
Mageewu ma leen dara.
Magee woo leen dara.
Déjà.
Seen tëstani xool ko.
Eh déjà kaay ma wax la. Ñoom sax mën naa ne ay xale lañ 2002, waaye fii ñu fi dugg 30, 32, 33, eh samay maas lañ. ay Benn at, ñaari at laa leen magee.
Magoo leen.
Ñi ma fi naan meer ni am na ci ñoo xam mën nañ maa jur.
Magoole waa Rox, léegi lu tax xale yi bëgg wàññi ak tamit âge bi tam war nañ ci wax. Koo fi wax mag sax mu léegi lu tax kenn nanguwul ko wax mu ne 20 ans, 28 ans, kenn nanguwul sax am 25 ans pour la. Mais mën nga am 40 ans te yow mën nga ànd ak ñi nga xamante ni ñoo am 18 ans, 20 ans. Problème de génération rek la, mën ngeen a bokk génération, mais léegi moom problème mu âge bi tam Sénégal war nañ ci wax. Mais kee moom baalal ko rek, baalal ko Fatou, baalal ko daal.
Waaye loolu la ma wax. Xaaral.
Ah.
Ah, xaaral Mama Diatta, ah loo wax Mama Diatta?
Waaw, li may wax bi ma nuyoo ñi fi nekk ñëpp, ziar leen, béggee leen. Roqee Fall nag maa ngi door a xam lu tax wax ci metti la nag, te loolu nag nit kenn du ko wax loolu. Wax dëgg
Non non, man damay ruube sax loolu sa metti ma, xaaral. Ndax su ma metti woon Non non non, Non mama, non, taxawal ma, non non, ndax Mama Diatta boo waxee loolu, xaaral rek.
xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek. xaaral ma ñëw, bu ma dagg waaye.
Xam nga boo waxee loolu, xam nga wax bal la. Man tey su ma metti woon du ma ñëw di ci jaaraat, man ma di ci ambiance. Yow xam nga ne man dara feregew ma.
Waaw.
Waa kay, mais mettiw ma.
D'accord, waaw, d'accord.
Eh xoolal, ñu ko gën a nekk xale rek a fi nekk. Ay moroomam rek a fi nekk, nekk xale.
Comprendre.
Comprendre na. C'est que xam ngeen yéen lan mooy sénégalais. Yéen bu ngeen bëggee nit, Man mi xam naa ne live bi nii bu paree di ngeen ma traité lépp, mais man je m'en fous.
Déedéet, kenn du la traité dara, kenn du la traité dara. Réeroo amul, lépp ñàkk waxtaan kese la.
Xaaral léegi ma expliqué la. Xam nga man lan moo ma intéressé? Sama message bi may lancé. Ñu dagg
Li ngay lancé baax na, am na solo.
Dëgg la kay, waaw.
Am na solo. Non, c'est vrai, Rokhaya, am na solo. Li ngay lancé message bu baax la, parce que li nga wax benn côté d'accord naa ci, ndax trophée Fatou bi tey ñëpp a ko waroon a TikTok, ñëpp a ko waroon a wax, parce que yor na trois trophées yi nga xamante ne ñëpp dañ cee waroon wax. Mais soo gisee nit ñi waxuñu ko, xëy na am na lu tax nit ñi waxuñu ci, c'est-à-dire que comme li nga expliqué, manque de jox yenn doomu aadama yi gëdd ñu mérito. Loolu aussi ci la, je suis entièrement d'accord avec toi, parce que man dëgg bu jotee damay bëgg ñu dul ko ci table bi, su ko defee ñëpp xam ne lii dëgg la. Loolu moom d'accord naa, waaye li olof di wax rek, fen buy defar moo gën dëgg bu yàqu, du dëgg. Koo xamante ne xale la, xëy na mentalité bi des na, yow mi nga xam ne yaa ko ëpp mentalité, yow yaay jéem a avancé, bàyyi mu jàll, xam nga, di wax ak ñi nga xamante ne ñoo ko jege, su ko defee ñu mën a wax ak moom, delloosiwaat ko. Mais boo ko naree rokkos ni du sotti, ndax yaa ko mën, yaa ko mën ci lépp, du dëgg. Te moom xale la, donc yow yaay comprendre rek, c'est tout quoi. Loolu kese la, man loolu rek laa lay ñaan. Waxal ci man tungu ne bi may doxaan te métti loolu, te man am naa jëkkër.
Dinaa ci wax.
War a wax, voilà, ah.
Waaw, dinaa ci wax, amul benn problème.
Waaw, d'accord, dinaa la yónnee message bi.
Waaw.
Jërëjëf, waaye bàyyi mu set nag, dégg nga, jàpp ci nag, bugguma yéegaat na vraiment.
Aha, amul problème.
Merci. Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup. Merci beaucoup, Mama Diatta. Du dëgg. Gis nga, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Fii Sénégal, non, non, mënuma koo jur. Mënuma koo jur ndax awma 40 ans. Yaa ngi dégg? Mënuma koo jur. Te bu fekkee am na 20 ans, mënuma koo jur. Xanaa kon boobu kon damay ëmb ci ay 14 ans wala 12 ans, mënuma koo jur. Bàyyi leen ma, yéen ñi ñëpp naan ma mère, yéen yéen a ma mag. Man même tamit bu ma dee mère tamit, macha Allah, maa leen gën a fere. Ñeme woo leen a def sorte ndax seeni xottu gaal na, c'est la pays des reines galloises. Bu ngeen di dem piscine, ay tiset ngeen di sol te tubaarikàlla mère baa ngi def ay kilotam. Tubaarikàlla ay poojam liis, macha Allah, di def sol lu ma neex. Te ku ma yóbbu géej place ma. Ñii seeni femme a ngi tegaloo, ñii tubaarikàlla esproline nañ. Di c'est la pays, seen xottu taat yaa ngi gaal classe. Seeni pooj réew yoo xam ne ñu ngi mel ni ku ñu xaañ ay jaasi. Kon man mère bi tubaarikàlla, man maay mère bi nga xam ne tubaarikàlla maa njëkk a dëggal sama bopp TikTok, di def samay kilo, di def ay deux pièces, di def lu ma saf. Te pourtant ay xale ngeen te mënoo leen ko. Kaa bi lan la? C'est la jalousie de ça. C'est jëkki doon. Tubaarikàlla, man mi nga xam ne 1 mètre 78 laa, lu ma neex sol, ku ma yóbbu géej place ma, man kenn du ma yóbbu géej may dig di tëmb nga may wër ci ndox mi. 65 kilos kon neex na. Du dëgg. Mère laa de, waaye xale bu dugg ci sama gàdd dootoo ko defati. Déggoo li ma la wax, mama naa aceke Fatou Ndiaye, Fatou Bovan, Fatou Congolais, Fatou Camerounais, Fatou Côte d'Ivoire, ah, Fatou international. Dama bëgg nga wàcc, wàccal tuuti ci suuf te nga xam ne sa cofeel, sénégalais yi joxuñu la cofeel bu baax. Ndax xam nga lu tax? Sa jikko, tu n'as pas humble, arriviste nga. Yow bi la Yàlla commencé dimbali rek ci la nit ñi gis sa propre caractère. Tey boo nekkoon xale bu muus, tey sa quatre trophées yi, sa cinq trophées yi, aéroport la lay sénégalais yi di jëli. Mais trophée bi kenn yëgu ko. Boo ko dugalul woon keenee, su ko keenee dugalul woon Bovan, kenn xamul woon ne yow gañe nga trophée. Kenn yëgu ko. Xale yi kenn statut ko. Xale yi kenn waxul ci trophée bi. Ndax xam nga lu tax? Communication zéro. Fuuy nga. Ku wax nga naan dañoo iñaan ak ku wax ñu naan sama rafetaay lañ ma iñaan ak sama lii lañ la iñaan, te xale yu la dàq fi nekk. Man moom mën nga maa dàq, garaawul, man ñaawu bi laa dëkk. Mais arrêteel, xale yu la gën a rafet a fi nekk, xale yu la gën a set teint noir a fi nekk, xale yu la ëpp matériel a fi nekk, ne dégg ne soow mu ñu wayal. Xale yi ngay ànd lépp seen bitig dañ koo fayitin, commencé benn pour benn am. Yow sa bitig danga koo yalwaan ci TikTok bi. Tu es un mendiante. Fii nga doon live 3 mois si ginnaaw, suñu nawle nga woon. Da nga doon live di ñaan ay fleur. Yaa ngi dégg? Bu ñëwee mamaakat yi ñëw ci yow, ay makosoo ñëw ci yow, ay RNK ñëw ci yow. Fii nga doon toog naan mama Kati, merci mama Kati, eh mama Kati, eh mama Kati, je te bénis, oh mama Kati, eh merci pour le lion, eh mama Kati. On peut être mendiante comme ça? Ah, tu as mendiante jusqu'à on t'a ouvrir un boutique. Xanaa kon yow yaa war a mën a mendiante.
Man au moins am naa sama honneur. Man taaluma sama TikTok bi di ñaan fleur wala may jouer. Man nit sax dafi ñëw di jouer, ma ne la wàccal. Kon damaa bëgg nga régler. Tu n'es rien, amagoo dara. Yaa ngi ci yoon bi. Cameroun nga fi dem, Côte d'Ivoire, France ñëw. Yow déjà première sa voyage France rek, yow pour yow ndeysaan Yàlla fi mu toll, tu es le lion. Nga commencé naan je suis première classe, commencé ne nii nan. Yow toi même français te dépasse. Yow buñ la laajee superficie Sénégal looy wax? Yow géographie comme na ma la ko waxee woon, observation. Yaa ngi dégg histoire, les surfaces xamoo ko, division waxi nopp, table multiplication waxi nopp. Le français te dépasse. Ah, buñ la nee kan mooy président l'ONU, xamoo ne Kofi Annan la. Buñ la nee l'ONU lan lay signifier, xamoo ne l'Organisation des Nations Unies la. Buñ nee la Omar Foutiyou Tall fan la dugg, xamoo ne Falaise Bandiagara la dugg. Ah, français même te dépasse. Ah, les quatre points cardinaux xamoo, te dépasse. Rien du tout. Lu dul sa français ñàkk yooyu. Et je te dis que hein, et je vais te gifler, et mon frère, et Yako, et maman, et yow arrête. Arrêtel. Arrêtel. Ba pare nga nekk jondoo, nga nekk jondoo, nekk kamontaan, ñëw dugg ci biir nandite yi di nand nandlu. Yow xale yi nga xamante ne ñoo nekk nandite, juddoo ci dëkk ba, yaroo sax gën laa humble. Yow nga ñëw nekk jondoo, war a jàng ci xale yi, comprendre nga ndax xale yi ay nante lañ. Yow nekkoo nandite, nga ñëw nekk jondoo ba pare di jaay ngay bëgg a yéegal level yi. Man duma la soxore, ndax xam nga lu tax? Man duma sa morom ci aller retour de un. Man mère laa, yow xale nga, dangay doog a door. Yéenoo ma la dara lu bon. Ah, tey bu ma sañoon dangay egg fu kawe kawe, mais doo fa teel a egg, ndax xam nga lu tax? Humble, tu n'as pas humble, arriviste nga, arriviste nga, mënoo communication ba pare tête vide nga yor, tête vide, tête, yow tête vide nga yor. Yow mooy ñooñ nga xam ne quand tu s'asseoir, on dit oh wow, mais quand tu parles, les gens disent oh. Yow da nga war a toog di noppi, ndax yow boo waxee rek ñëpp découragé. Yow genre nit boobu nga, tu es toute belle, mais quand on te voit, on dit wow, mais quand tu ouvres ta bouche, on dit oh. C'est ça qui est ça là. Man nag ci ñag yooyu noonu ngay dem noonu, man dama koo raatale. Man je suis une fille d'un tout un continent. Cameroun googu noonu ngay wax, dama koo dëbb ba mu mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Dangay laaj Bovaan ñan ñoo nekk Bamileke yi, ñan ñooy Basaa, ñan ñoo nekk Cang, ñan ñoo dëkk fee Fokuwe. Boo demee Cameroun laaj leen fan mooy Fokuwe, Fokuwe. Boo demee nga laaj leen fan mooy Cang. Boo demee nga laaj leen fan moo nekk Basang. Yow xanaa yow doo xool Cameroun googu, maa la ko gën a maîtriser fopp, maa ko maîtriser ba dem ca mbam la Mbamendaan, les mbams anglophones yi nga xam ne dañoo frontière ak Nigéria. Tu me peux, maa la gën a xam Camerounais yi. Moi je suis une go Camer. Maa la gën a xam Camerounais yi 107. Ivoiriens yi maa la leen ko gën a xam, ñoom laay àndal guddeeg bëccëg. Nga dem ci najaa yi, damay ànd ak Nigérien yi di ànd nga réglé. Duggaguma nag ci benn détail, mais bis bu la Yàlla jayaatee ba nga rëkkalaat ma ci senab bi, dinaa commencer Côte d'Ivoire, wàcc Bénin. Damay commencer ci Bovan, wàcc ci Tema, su ma paree ñëw ci Axel Merry, doog a mën a wàcc dem Guinée, doog a ñëw Sénégal, doog a ñëw Sénégal. Axel Merry bi muy nekk Sénégal di def vidéo am yooyu noonu ca kaw étage ba, ah, ñun ca lañ ko dara suivre Facebook ba muy ànd ak xarit ba boobu ñoo nga nekkoon Sénégal doon jàng. Axel Merry Sénégal la jànge, moo keneen ka, moo keneen ka ci benn kaw terrasse sañ doon nekk Facebook, ci benn kaw terrasse sañ doon nekk di def ay vidéo de bal, kenn seetaanu leen, daawuñu am sax ay vie. Chérie, da ngay doog a ñëw, bienvenue dans le club. Nous, ça fait longtemps on est dedans. Mook Zozo Bi ñuy nekk Dakar, Sénégal la ñu commencé lii nii ñuy def. Waaw kay, ba ñuy fréquenté ñegi 2013 2014 la. Dama bëgg nga toog nga wàcc. Gat gi foor na simple te déjà jondoo nga. Yaa ngi nii léegi loo jëlee ci ñagi waykat bi lekk ko. Damay xaar na ba nga rëkkaat, dinaa wax nan la koy xale bu góor bi di lekke. Pare naa ci nag, dootuma ci waxaat. Yabaate yéen nag doomu xaraam yi nga xam ne dañuy commenter, je vous calcule même pas. Dem leen ngeen dagg live bi naan ay maire beek maire Roxu liek Roxu laawa. Maa tay ba tayaatoo, maa tay ba tayaatoo. Yéen a ñëw sama live, yéen a abonné ci man. Man abonné wu ma ci yéen, ci ñenn ñi nga xamante ne maa ngi samay quelques personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo ma bëgg, ñoom laa nekkal. Faalew ma leen saaga yi ngeen may saaga, lijjantiw ma loolu. Yéen a ñëw sama panel, man ñëwuma ci yéen. Kon nag bu ngeen commenté noonu, man mënuma lire. Di ngeen commenté si longue lettre Mariama Ba ba seen baaraam yi wadd. Ma jël nag sama temps di leen bloqué benn par benn, jàpp sama ñàmbur, kenn dootu fi ñëw. Après sama yoon nekk si, je vis ma vie comme je veux. Bu ma paree nii damay pare nekk ci sama yitte. La ngeen di wax lijjantiwu ma ko, la ngeen di def lijjantiwu ma ko. Du ma tooñ de, waaye ku dugg sama gaat dootoo ko defati. Waaw kay, ku ci nekk nag maa ngi ak sa dossier toogaaleeg moom nii, mais ku ma cokkaasul cokkaasuma la. Te li ma wax xam naa ko, li ma wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Xajaana Barachet ñëwal.
Rox, noo def?
Maa ngi fii.
Rox, léegi am nañ benn yóbbante ak xale yu jigéen ñi, nee nañ ñoom kese ngay dal. Nee na lii c'est une histoire vraie de, mu ngi si live bi di suivre. Nee na jëkkëram macha Allah manqué wul dara, mais du sangu. Nee na jëkkëram avant muy tëdd ak moom, jaaf yi mën na toog un an du ko wat, poxotaan yi du ko wat. Bu tëddee ak moom day taf ba kennam pour mën a sëkk ak moom. Loolu aussi il faut nga débat ci, parce que jigéen ñi rek ngay dal de. Tey moom jëlal góor ñi.
Lan la wax mu ne?
Problème d'hygiène la jëkkëram am. Nee na jëkkëram du sangu, su ñëwee noonu lay tëddee. Nee na mën na toog un an du watu, poxotaanam yi du ko wat, yaram bi salte ba pare day xeeñ. Nee na pour mu tëdd ak moom il faut mu fay lampe yi.
Ah, loolu de doy na waar.
Mu ngi si live bi.
Te mu ngi ci live bi.
Bi nee na moom lan nga koy conseil, mu ngi nii si live bi di commande.
Mago, nuyu naa la, ci loo nekk xaritu.
Barachet, ah loolu de baax na. Waa ba pare moom tam nag muy tëdd.
Barachet, naka woon na, yaa ngi ci jàmm?
Moo mën a sëy ak moom.
Jàmm, namm naa la ma cousine.
Barachet fii fa.
Man de dama doon nelawaale sa nag.
Billaay.
Ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm, waaye jiboo bi nu mu mujjee? Man de nelaw naa fi.
Loolu laay wax nii di jubóo bi. Billaay yow ndeysaan, Rox dafa baax rek, dafa bëggoon rek ñu jubóo ñoom ñaar, xam nga. Mais xam nga tamit di nettali xuloo xuloo rek lay mujjee. Fallait même pas que ñu revenir ci seen xuloo yi, seen débat yi. Dañu waroon ñëw rek baalonte ak après mu jeex, xam nga.
Dëgg la kay.
Pour man loolu la quoi. Billaahi man boobu léegi maa ngi
Comme mujj ñoo jiboo.
Ah, dafa mel ni de, mais dégguma ay baal ma ak baal naa la commentaire. Peut-être ñu wax loolu, mais man moom vraiment dégguma loolu. Dañu bàyyi lépp mu sedd, àdduna amul solo, fi ñëpp dañuy jàppante.
Mama naa GP bàyyi mu sedd, àdduna la fii dafa àdduna dafa jeex ba pare.
Barachet, loolu moom nañ ko romb ndax fii xale nekku fi.
Bàyyi yëpp mu sedd.
Ay magum jëmm lañ, buñ bëggee ñun def nañ li ñu waroon. Après keneen nag ku ci sëyee moom en tout cas muy noonu, mais am moom xam naa ne moom pare na ci vraiment.
Dëgg la.
Pare na ci, dëgg la kay.
Am moom pare na ci moom. Am nee na ko baal ma àq. Jeex na.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag bu ñu kiyee après ñoom la. Bu ñu kii, la vie continue, c'est tout.
Dëgg la, waaw, loolu moom jeex na.
Dëgg la.
Mu jàll ci leneen.
Ah waaw.
Ok ma cousine. Cousine, ñëwal ci hygiène boobu.
Ah.
Waa léegi nga ne
Waaye tamit nag jëkkër ji nan lay toogee ay at tamit du def dara.
Léegi nga ne yow xanaa xamoo am na xale yu góor yoo xamante ne duñ changé seen caleçon yi. Barke sëñ Touba ko mbir bi poqataan bi nuyu kii yi.
Doy na waar de.
Non, elle est sérieuse, elle est sérieuse.
Rox du ma rey.
Waaye tam wax dëgg Yàlla man yow man xanaa xamoo man looloo tax man bëgguma langue de ça, ndax hépatite B bi dafa bari. Hépatite B bi dafa bari de, hépatite B bi bari na te langue de ça moo koy indi. Bëgg ngeen ay bokkalante, ay kiyalante, hépatite B bi bari na, feebar yi bari na de.
Allahu akbar.
Ah, baax na.
Kenn xamul di ndax léegi am na ci ñoo xamante ne seen fii yi day naaj. Am na ci ñoo xam ne bu ñu borosoo seen fii yi day naaj. Feebar yi dafa bari, wur na Yàlla.
Rox, sànq amoon na ku yëg ne la yaamu mag bi mu waxee loolu damaa xëm. Bari ko yow ñii ñi ngi rey Rox. Rox day kaf rek naan meer la. Kii masul nekk meer.
Moom man mi di ka waaw, non, c'est que xam nga lu neex. Man looloo ma ci neex, man dama bëgg ku naan ma mère Rox, tata Rox, man dama mës a dooj, dama mës a bëgg yooyu.
Ñoo dee naa, dama ree ba sonn.
Man yooyu dama koo mës a bëgg.
78, ma ne Rox 78.
Non, ay waay. Man mi nga xam ne sama taawu yaay sa judduwul ana boobu. Sama taawu yaay Man topp na si moom.
Allahu akbar. Billaay.
Ñii dañoo neex. C'est que xam nga lan moo leen
78 nekkul 40 xaw ma ñaata.
Moo ma jaaxal.
Waaw, ñii yow yëpp nañ ma nag, ay waay, man mi nga xam waa sa bu dee bu ma ne 78.
Rox 64 ans la am nag, ma wax leen ko, 64 ans la Rox am.
69 laa. Xoolal, maa ngi leen di tooñ naan leen atu sëñ Fallou. Xoolal, am na ci yu bëri yoo xam ne sama histoire yaa la, ma naan leen bi sëñ Fallou di gaañu. Bu ko defee nag ñu gëm ma naan ah bon, da ngay gis ku naan ah man de année boobu, ma naan la gis nga sëñ Fallou bi muy gaañu, maa ngi am 12 ans.
Loolu bu ma rayul.
Ma naan leen atu sëñ Fallou laa judd. Te man li ma si jaaxal, ñi naan ma mère, seen doom yi mag sama doom yi téeméeri yoon ak juróom ñaar. Ñi naan ma mère, seen doom yi am nañ 18 ans di, man sama taaw 9 ans la am di. Man yàgg maa am doom. Te man ñi may wax ma mag ak seen taaw yi am nañ. Kon loolu moo leen di wan ne bi ngeen di écarté, man écarté wu ma.
Non, moom xamuñu sax, billaay xamuñu ne dangay nekk di ruube genre di waxtaan et tout, mais dañ koy jàppee ni
sa taaw yi am nañ 14 ans, seen taaw yi am nañ 15 ans, seen taaw da ngay gis ku taawam am 18 ans sax mu naan ma mag ji, ma ne waa man lan laa def Yàlla.
Kilifa du
Mais ba ngeen di écarté, man écarté wu ma di, ba ngeen di def seeni position grand-mère, man defuma ko de. Moo ma jaaxal di. Ah.
Kilifa du si âge, kilifa du ci âge, cër ak kilifa du ci âge, Yàlla moo koy def ci
Bu ndaw la, magam laa doon àndal. Yow kon xaritu fan ma nga waaw, mais loolu du si dara. Ñu teel a sëy. Ah, ñoo ñii noonu de. Waaye man su ma dee mère tamit, mère bi tamit gën leen a baax yaram di moo ma jaaxal.
Loolu xanaa xamoo, xanaa ba tey loolu moo ma jàpp ay retaan, damaa tiit, dama doon dawal de waaye dama
Gën leen a baax
Am na ku fi ñëw ba traité fi Rox mère.
Moo ma jaaxal.
Ñoom de pour ñoom Rox mag la. Mère Rox.
Ba pare maa ngi gën a doon gën a nag naan ay tata Rox man nag. Non, lii su ma rey. Ndee naa.
Sa numéro laa bëgg pour un témoignage. Joxal leen ma kii numéro bi, ñëwal nga témoignage ko fi.
Waa yéegal. C'est ta demande.
Bind leen numéro bi.
Ay xëy na day bëgg.
C'est que yow Yow xoolal, yow lii nii nga wax, am na xale yu góor yoo xam ne xajaanaa.
Bindal leen ko numéro.
Am na xale yu góor yoo xam ne yaa su am nga bëri. Am na xale yu góor yoo xam ne dañuy sol silettement yu xal. Am na xale yu góor yoo xam ne duñu changer caleçon. Xanaa xamoo man sama far wala sama jëkkër du yow, man dama bëgg blanc. Vraiment man dama bëgg góor guy sol ay caleçon Calvin Klein nga gis muy weex, ay Tommy Hilfiger, yaa ngi dégg, civilisé. Waaye koo xam ne góor goo xam da ngay bàyyi sa karaw poqataani muy fuur mel ni levure, sa dënn baa ngi sëq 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 sëq, ah yaa ngi dégg, silettement yi ngay sol day bënnatoo, caleçon yu weex yi dem na ba marron, ñu foog ne beige la, njëkkate weex tàll la, kawas yi mu nga bënnatoo, dàll yaa ngi camembert xasaw, doo parfum bu baax doo ko am. Góor da ngay chic. Man soxlawuma góor gu am xaalis, mais man amal rek sa benn parfum Dior Sauvage, yaa ngi dégg. Bugguma tam góor gu am karaw, yaa ngi bàyyi sa sikkim yi mu ngi baramoo baramoo mel ni ay këll poobar, yaa ngi dégg, bàyyi sa nopp yi nga xam ne ku loqati mën ngaa génne mbëbës, ah sa gémmiñ gi di xàmbiti dof dof lu ci góor kooku yow noo koy fóone. Góor boo amul dara tam na nga chic. Ay silettement dañ koy sànni, boo toogee ba benn instant bi sa silettement yi da ngay génn lépp sànni, caleçon yi da ngay sànni, nga génn nga jënd yeneen yu bees. Góor war nga am déodorant, am benn parfum de classe, Dior Sauvage moo xam wala Dior Intense vert ca parfum yu chic. Góor day watu sa karaw gi, bàyyi ko mu sëq sëq mel ni fi kaña yeeg ak ganax yi nga xam ne fa la ñuy réunion. Brosse électrique dama koy bëgg si góor. Góor da ngay am brosse électrique, waxuma brosse 50 centimes yi, brosse électrique yi jar ay 120, 80, brosse électrique parce que ça brosse bien même. Man amul problème, man amal benn sagaru brosse électrique rek di brosse sa bëñ yi ba mu set.
Di gallax ndiku muy xeeñ neex, di sol say petite marque. Waaye góor gu ne ñuq ñuqaaral, noo koy fóone? Noo koy fóone? Ni mu amee jigéen ñu salte, noonu la amee góor yi am salte. Ak coq coq. Am na ko bind coq yi. Ah, loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay caaf. Ah, loolu de baax na moom.
Yow waa Rox, keroog yaa ngi naan caaf, lan mooy caaf?
Xamoo caaf? Caaf, caaf moo nekk yooyu noonu di mel ni caaf tey ñu ko xamoo caaf, loolooy caaf. Caaf mooy nekk ci derrière bi. Xanaa xamoo odeur yi foofu lay génnee ci caaf yi.
Mais billaay duma la baal nii.
Loolooy caaf, Adja.
Caaf.
Adja, caaf ci ginnaaw lay nekk. Caaf de moom mooy odeur fala mbalit ma di génne, foofu la mbëbët yi nekk. Derrière yi tamit. Ah, yéen derrière Olga un peu coq. Ah, doy na waar de. Man dégguma. Caaf ngay laajte. Caaf, caaf mooy nekk karaw yi nekk ci derrière bi noonu, loolu mooy caaf. Loolu nekkul caaf. Waa, loolu moom moo tudd caaf di. Waaw, les poils.
Yàlla baax na, kii dina ma rey.
Xanaa xamoo caaf jigéen sax da koy am. Xanaa xamoo jigéen ay odeuram ci caafi lay jógee. Moo tax crème épilatoire am solo. Crème épilatoire looloo tax mu am solo, ndax da ngeen a foog ne kanam mooy xeeñ. Kanam du xeeñ de, ci derrière bi la. Foofu la mbootu Baay Faal yi nekk derrière. Xanaa xamoo caaf yooyu bu nekkee ci yow, les odeurs de ça, tu avoir des odeurs tout le temps. Ah, dama wax dëgg di, ay caaf dañ koy crème épilatoire mu deñ. Waaye fu ñu la fekk nga yor karaw, ah, caaf moo nekk poil de l'anus. Ah, madame kii, xanaa xamoo odeur yi foofu la nekk, caaf. Lu doy waar te nit ñaa ngi koy négliger. Des fois nga gis ci nag yu mel ni caas yoo xam ne day gudd, day mel dañ koy peñe mu liis.
Ba pare Rox, am na ñoo xam ne dañuy nekk di utiliser ay lingettes yoo xamante ni xamuñu ni sax ñoom dañ ko allergie ou pas. En fait ñoom dañuy gis ne di lingette la boo xamante ni c'est pour genre foofu noonu ñu jënd ko rek, affaire yi commencé di am picc, di am odeur. Nekkul lingette yëpp la nit ñi mën a utiliser. Gis nga savon bi, savon noir bi nii wala ndox kese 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 rek dafa baax. Mais la plupart en fait ñoom dañuy nekk na non bii baax na, te ñoom duñu xool seen peau ba xam adapté na ak moom ou pas. À chaque fois loolu aussi daf koy indi.
Waa, ndax xam nga lu tax? Da cee am lingette yoo xam ne dafa am alcool, am na yoo xam ne dafa nekk alcool fry. Man dama leen di proposer marque Vet. Vet dafa baax. Vet am na ci Vet boo xam ne pour, mais bu leen ko jaawale, am na Vet boo xamante ne pour Ndey Njaay Mbay la, dañ ciy desee ne Aana Njaay nii, boobu moo baax. Mais am na Vet boo xam ne pour tànk la, tànk, pour karawu tànk. Xam nga naari tubaab bi dañu am ay karawu tànk yu sëkk.
Waaw.
Mais des fois nag boo ko jaawalee ak bu tànk bi, loolooy waral des fois nga di def ko sa Ndey Njaay mu mel ni alcool.
Ok, mais Vet waa am na tamit couleur bu rose de, je pense bien.
Waaw, moom la, Vet la, mais dafa am ñaari façon. Am na boo xam pour Ndey Njaay la, am boo xam pour tànk la.
Exactement, voilà.
Léegi boo jëndee nag Vet bi nga xam ne pour tànk la, boo ko defee ci sa Ndey Njaay boobu moom mooy mel ni ammoniac.
Si, ah ok.
Léegi lingette yi tamit noonu la demee, dafa am lingette yoo xam ne alcool kii fry la. Amul benn kii. Am na ci ak yoo xam ne mu ngi noonu day fet fet yi, mais da ngay lire, ça dépend.
Ouais. Waaw, bu rose la ak bleu. Si si.
Am na boo xam sans alcool la. Am na ci boo xamante ne dafa am alcool. Intima baax na.
Ouais.
Intima bu Nivea bi.
Man Intima bu rose bi da laay utiliser, mais baax na trop.
Intima bi dafa baax. Ak paccal bi tamit, paccal bu gudd bi nga xam ne boobu 16 euros lay jar. Boo indisposé ba wala nga sentir ay kii, da nga koy jël rek paccal ci biir.
Si si, non moom kay am na ay kii yu bari. Xanaa kay am na jigéen ñoo xam ne dañ ko xamul, je pense loolu moo tax. Mais vraiment hygiène moom boo ko bëggee di nga ko am.
C'est que xam nga problème bi lan la? Jigéen ñu bari dañoo ñemee jënd cheveux, ñemee jënd or, te duñu jënd loo xamante ne day jëm ci seen wàll yaram.
Ah waa, dëgg la.
Te gis nga jënd, mën a jënd yére, des fois da ngay jël sa benn 100 euros nga dem ci droguerie yi, nga jënd lépp loo xam ne da nga koy soxla, muy lingette, muy vet, muy loo xam ne day dindi kii infection yu bari yoo xamante ne pour pâte dentifrice li ñuy lenqandee gémmiñ. Comprendre nga? Ay crème des mains, crème des pieds yoo xam ne da nga koy xoose sa yooyu noonu dafa am importance, te am na ñu bari ñoo xam dañ koy négliger. Déodorant, antitranspirante, yooyu yëpp. Xanaa xamoo loolooy tax seen góor ñi téye leen. Sëy yu bari, xam nga lan moo tax ñu leen di fase? Nday njaay mbay buy xeeñ.
Dëgg la de.
Poqataan yuy fuur.
Fuur.
Yaa ngi dégg? Sëy yu mel ni mbomb. Sëy yu bari loolooy tax muy tas di. Ah, waaye tubaarikàlla, boo jëlee sa yaram bii, gome ko, gome ko, gome ko, gome ko ba mu gome fépp. Ah, ay waay, sama gommage xorom bi, sama gommage xorom bi, yow mi ma ko groupe Italie, loo gis boo ko gomee gome, jël sa temps gome sa yaram ba mu set. Day ànd ak pilingam. Boo paree nga jël sa piling bombo bomb, jël sa temps luqati sa nopp yi, sa suufu weeni day am mbëbës. Nga jël sa suufu weeni luqati, bombo bombo bomb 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 ba set. Ah, nga am sa benn rasoir boo xam ne da nga koy wékk ci kaw. Rasoir boo xam pour poqataan la. Heure booy kii rek, waxuma ne nag rasoir yoo nga xam day def ay picc. Original am na yoo xam ne da nga koy changer, da ngay dindi lampe.
Gillette, je pense am na Gillette.
Gillette bi moom la. Nga jël sa rasoir rombaale poqataan, waroo xaar sax mu sax. Heure boo sangoo da ngay rombal. Jëlal sa benn rasoir rek ak heure booy sangu rek nga rombal.
Nga jàpp sa njàmbur.
Tubaarikàlla, nga rombal.
Vraiment.
Nga jël sa crème épilatoire bi, barachette crème épilatoire, boo koy def da ngay lal sa serviette.
Ah waaw.
Nga bàyyi ba say doom nelaw wala nga bàyyi ba xale yi dem école, nga jël sa serviette bu ne muut nga lal ko. Léegi les jambes en l'air, crème épilatoire da ngay ak ci kaw te les jambes en l'air, nga jël pelle bi. Nga teg sa benn seetu. Waa man xoola, seetu laay teg, damay jàkkaarloog seetu bu ngan, mais samay doom duñ fi nekk. Boo jëlee sa seetu jàkkaarloog moom, jël sa pelle. Boo commencé léegi da ngay jël coton boo xam ne moom ngay dëppee tàndarma. Xaaral ma tëj sa micro xam Adja. Léegi da ngay jël sa benn mouchoir wala coton, moom ngay dëpp ci tàndarma bi, ndax tàndarma vet bi waru koo laal. Boo ko ci dëppee léegi nag, nga jël sa pelle, nga commencé ci kaw, nga diw sa crème épilatoire ba nga xam ne ci kaw pare na, nga doog a jël nga wàcc nag ci caaf yi. Jaaf la xaw ma caaf, ndax caaf yooyu tam day deñ odeur yi, foofu lay jóge. Boo jëlee sa crème épilatoire nga diw ci say caaf. Man dama contre que kuy def sa crème épilatoire di toog ci ay douche. Crème épilatoire da ngay lal ci sa digg lal wala nga lal ci sa salon, yaa ngi dégg, jàkkaarloog sa seetu bu mag, les jambes en l'air. Noonu la ñuy defee crème épilatoire. Boo paree nga jël sa temps, boo paree rek demal ci douche bi direct, amal sa benn gant spécial boo xam ne, ndax boo ko defee ba pare après dina am karaw yoo ndaw yoo xam ne day des. Léegi jëlal sa benn gant spécial boo xam ne cherul, ay 3 euros. Nday njàmbe dañ koy wutal gant njàmpe spécial gant. Bu ko defee nag boo sangoo, booy kii, nga jël gommage bi, kii bi, njàmpe bi, kii bi, gant bi. Bu ko defee karaw yi sew yi nga xam ne mënul dañ, njàmpe bi, kii bi, gant bi da koy dindi, gant bi da koy dindi. Léegi mu ngi noonu. Léegi soo paree nag, ah, nga jël say, boo amee sa gel intime bu baax, nga daal di jël raxas ba mu set, bomb bomb bu set, sangu-sangu bu set, jël say poqataan bomb sa suufu ween yi nga bomb ko, xarante tànk yi nga bomb. Bu fekkee da nga am combat da nga koy pare. Bu dee da nga am combat da nga koy pare. Aujourd'hui je te donne les cours. Ah, sa we yi nga dagg ko, luqati ko ba mu set, sa tëstën yi nga xeere ko ba mu nooy, sangu-sangu bu set, jël sa temps. Bu dee da nga am beñuwaan, nga duy ko ndox ba mu fees, xooju ci ba nga xam ne gajaf nga, nga jël sa njàmp. Jigéen day sangoo njàmp, bàyyi leen éponge yi ngeen di sangoo. Ñun ay africaine lañ, yoruñu yaram yoo xamante ne ay sama yaram dafa fragile, loolu ay duul la. Yaram dañ koy bomb ba mu set ak njàmpe. Waaye topp xeesal bi ba seen yaram yi lu ngeen ci laal mu dereetal, moo tax ngeen di sangoo ay éponge. Man njàmpe laay sangoo, njàmpe. Njàmpe day setal, bomb ba mu set, luqati say nopp, raxas sa ndey njaay mbay ba mu friche. Waaw, léegi nag boo paree nga fomp. Jigéen da ngay fomp.
Jigéen da ngay fomp ba wow, booy diwu nga diwu. Waaye am na ñoo xam dañuy sangu ci tooyaay bi rek ñëw laal diw, loolu dafa salte, c'est dégueulasse. Da ngay fomp ba wow, boo paree nga doog a laal sa diw. Boo paree nga jël sa lingette bu ne muut. Yaa ngi dégg? Sa lingette bu ne muut, da ngay ajaat tànk yi, da ngay defaat les jambes en l'air. Lingette bi da ngay jël sa baaraam bi, nga jël lingette bi nga dugal ko ci biir lingette bi. Léegi cabinet fi ngay cabinet noonu, l'anus, xam nga l'anus élastique la. Xam nga des fois boo yóbboo xale yi seen kër maam ba pare day banku. Léegi banku googu mën naa bankaale sumbara. Élastique bi ni muy delloo noonu, ay sumbara mën na faa tëdd di nelaw ak mbëbës. Léegi nag sa lingette boobu ngay jël, léegi nag ci ngay écarté waat, defaat les jambes en l'air, nga jël sa lingette bi nii nga koy dugalee sa baaraam foofu nga lukkati. Yaa ngi dégg? Nga lukkati ba mu set, ndax foofu des fois ay mbëbës dafay nelaw, sumbara. Nga jël foofu, foofu c'est très important, odeur yi foofu noonu lay génne. Foofu dee leen fa insister. Da ngay jël sa baaraam bi nga dugal ko ci biir lingette bu tooy bi, nga nettoyer. Da ngay mel ni kuy dugal sa baaraam ci biir mais du egg. Nga nettoyer foofu ba mu set. Ñu bari xamuñu loolu. Ñu bari yaa ngi am odeur te xamoo ne sa odeur foofu noonu lay génne. Da ngay raxas a raxas lu ne nga mariner naan man lu tax may xeeñ, waa lii lan la, ci ginnaaw la. Ñu bari xamuñu loolu. Tey dama leen di jox ay cours. Waa léegi nag bu loolu paree, léegi am na crème boo xam ne, xaaram, ana sama bos bi, 14 euros lay jar. Lii dinaa ci def. Léegi xam nga sa kii poil yi fi muy nekk noonu day am crème spéciale boo xam ne danga ko ciy diw. Boo ko ci diwee, xaaral ma xool ndax dinaa gis sama bos. Tey c'est l'éducation de Ndeye Ndiaye Mbaye. Ndeye Ndiaye Mbaye.
Xaritu tee ñoo jëli peel. Non, Rox dina ma rey. Rox nee na peel ak caaf. Man ay moomu Rox jaaxal na ma. Nee na peel ak caaf.
Voilà. Sama bii nii, bii nii xam nga pour lan la? Pour soo watoo ba pare. Mu ngi tudd Sagella la tudd, Sen Sensitive, Sagella Sen Sensitive. Gisoo mu ngi nii, gis nga lii 14 euros lay jar pharmacie. Léegi soo watoo ba pare nga fomp, def sa lingette ba nga xam ne sa Ndey Njaay Mbay wow na. Léegi lii day tax du am picc, ba pare buy sax doo wokkatu. Comprendre nga li ma la expliqué? Sagella bi danga ko ciy diw. Boo ko ci diwee, bu ko defee tubaarikàlla, buy sax dina sax ci fullaak jom te doo ci wokkatante. Ba pare tamit da tubaarikàlla daal day nooy, day nooy nepp, day nooy. Léegi nag lingette bi day dégager odeur bu xet gu neex. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lingette bi day am xet gu neex. Léegi nag am na parfum spécial yoo xamante ne amul.
Nañ nga def ko gros plan, Rox.
Ah.
Xale yi nee nañ nga def ko gros plan, ñoom ñu mën a gis li nga leen di wan.
Mu ngi nii, ma def ko gros plan. Sagella la tudd. Xoolal, dem leen Google ngeen tàppe, da ngay def SAG, nga def E, ñaari L ak A. Ndax mu ngi nii, mu ngi nii. Soo watoo ba pare la, mu ngi noonu, ñaari L la am, ñaari L, mu ngi nii. Lii la, gisoo? Xama dem groupe. Sagella la tudd, gisoo? Mu ngi nii, gis nga? Xam naa daa juutu. Mu ngi noonu, Sagella noonu la tudd. Ma dëpp ko comme nii. Sagella la. Waa so a da ngay def s, nga def a, nga def g, e ak l, ñaari yoon l ak a. Noonu la. Merci beaucoup. Kii bind na ko. Non, non, dindil ay u bi, amul u.
Merci beaucoup. Rema Rasoul bind na ko. Rema Rasoul mu ngi nii. Yes Fashion bind na ko, mu ngi noonu. Seen sensitive la. Xoolal, seen sensitive la, amul alcool, amul dara, ak a meilleur bii laa illa xëy la laa saakut. Non, man sama bos jarul loolu. Kon dafa bëri ay façon. Man bii 14 euros laa ko jënde, xaw ma pharmacie laa ko jëndee.
Pharmacie mooy gën a cher que ci yenn grande surface yi en fait.
14 euros, 14 euros laa ko jëndee de.
Bokkuñu prix.
Ay 14 yooyu lay jar. Est-ce que kon moom nga gis aboutique laa ko jëndee 16 euros, dégg nga? Keneen a am nañu ko, keneen a 16 euros. Man 14 euros xaw ma 16 euros yooyu daal laa ko jëndee. Ah, ma def ko fii. Xoolal, mu ngi nii, 19 euros sax la bii di. Daa bëri ay façon, am na bu vert, am na façon yëpp. Gisoo bii nii, ki nga koy jaay 19 euros. Daa bëri ay façon, am na bu vert, am na bu bula. Waa man sama bos baa ngi nii sax, man bii laa am. Xaaral ma, mu ngi nii, xaaral ma génne ko fii. Xaw ma ban kii moo ko moom, mën na am tamit. Est-ce que allemand yi ñoo ko moom? Mu ngi nii, anamu. Waa man bii laa am. Xaaral. Waa man lan moo tax mënuma def gros plan? Xaaral ma def rosé.
Nga léegi nii gros plan, yaa ngi woon gros plan léegi.
Mu ngi nii. Mu ngi nii, gisoo, gisoo, mu ngi nii. Man bii laa am, mu ngi nii, nii la tudd. Gis nga, seen sensitive la, amul alcool, amul dara, ak a meilleur. Mu ngi noonu. Bu la neexee mën ngeen koo capturer wala ngeen dem. Bii sax mu ngi jar ay ñaata? Yaa ngi dégg, bii est-ce que jarul fii 19 euros? Ay 19 80 kii centime. Bii mu ngi jar 12. Gis nga, 12 ak kii bi, frais de envoi bi presque 4 euros. Boo ko calculer presque benn la, 14, 12 euros 34 centimes. Mais aka baax crème bi, crème gënu koo meilleur. Man ça fait 4 ans moom kese laay def, mais dafa baax ba nga xam ne ba pare da koy nooyal, ba pare mu duu, mu duwal la ko bii xeetu duuf. Ah, léegi yooyooy waral nag xale yi jigéen yi ngeen dégg ñu leen di may ay kër, di leen may ay oto, yooyu la de. Yéen a ngi jënd or ak jënd ay kii ak yépp, ndeysaan, te yéen a ngi def cuuraay, di def ay minute, te kenn mayu leen dara. Da ngeen a xamul secret bi. Xale yi jigéen ñi ñuy may ay kër, yaa ngi dégg, guddi gi neex, ñu naan la may naa la oto, jëndal naa la yii la, yii nii ma leen di wax nii moom la. Ah, góor dafa bëgg xet gu neex. Góor boo xetee, boo amee xet gu neex, nga neex, mën na laa may li mu yor lépp ci plaisir 5 minutes. Ah, dañuy waxante dëgg rek. Kii naan ma chéri booy kan la? Ah, yow loolu lépp boo ko defee moo tax ay cuuraay ak ay yii yëpp jaru ko, ay nuisette ak ay nangam yooyu yëpp jaru ko. Véro waa léegi yooyu noonu, loolu lépp nga def ko, waajal sa combat, nga xeeñ neex, ah, nga am sa benn nuisette boo xamante ne tubaarikàlla, ah, danga koy sol rek, tubaarikàlla, macha Allah, def say talon. Boo defee say talon briquet yu gudd, nga laal sa golos, bëgguma puudar, xëccal sa crayon suufu bët nii rek. Xam nga bu fekkee danga am ay bëtu range raveur, day tàkk, xëccal crayon suufu bët rek, sa kanam sëlëm ko ba mu weex, nga laal sa golos, Waxuma nag golos yi nga xam ne day wowal ay tuñ, golos original. Jëndal sa benn essence wala clinique. Am na golos boo xam ne clinique la tudd, clinique dafa saf mant, day jàpp sa lèvre yi nooyal ko nepp. Mu ngi jar presque 20 euros. Mu ngi tudd clinique, clinique la tudd xaw ma. Non, Carmes sax des fois day xaw a, mais bi ma lay wax clinique la tudd, marque clinique. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Waxuma golosu 200 yi nga xam ne day wowal ay tuñ, clinique bi. Marque clinique laa la wax de. Golos bi mu ngi jar 19 euro 99 centime. Saf sàpp ak mant ba pare day nooyal sa tuñ yi toute la journée. Sa tuñ yi day mel ni singom. Non, da ngay pare golos boo xam ne Carmes mu ngi nii. Xam naa Carmes bu baax, waaye Carmes des fois day am lu muy saf. Déggoo leen ma de. Ma yaatal waxtaan bi kon noppi naa, xaaral ma dugal ñi xam comme man xale laa. Laa baroon waa laa baroon nag yaa ngi dëbb réew mi. Xam nga loolu.
Dëbbuma fenn te yëf yi daa rax caga, da ngaa xaw a caga torop sama rakk ji, génnal ci li nga nekk nag. I ay fóon nopp naa ba mu yàgg naan je t'aime. I.
Ah, dama sonn laa baroon lii.
Da ngaa nekk ci lu neex. Barke alxuraan karim. Soo xam nga sama laa baroon bi mënu ma bind, su ma bindee kenn du ko gis. Man looloo ma jaaxal, ku ma ciy dimbale man maay seeru TikTok bi. Xam nga TikTok ba ma ci duggee yàgg na, mais du ma ci live, moo tax xaw ma nu muy demee. Su ma bindee, heureusement ma am ñaari compte, yaayi baayam bi ak La Baronne TV bi, mais su ma bindee sama commentaire La Baronne kenn du ko gis. Ku ma ciy dimbali xanaa amul technicien nag.
Ah, man de laa baroon nag, man ak yow a yem.
Ah.
Waa man côté
Kon daal wax rek nga ci am yow.
Bloqué miite pare naa si TikTok bi, xaw ma ci lu bari, wuur na yàlla.
Man xaw ma ci lu bari de, ay déedéet ma sax def nu modératrice pour ñu lay bloqué rek di la wàcceel, parce que yow xamoo dara ci yëf yi. Man seer la, man maa ciy seer bi di, maa ciy jondoo bi di. Man Facebook laa def ba mu mokk, man xaw ma dara ci TikTok bi.
Waaw, Facebook moom dëbb nga ko nag sama mag ji.
Ba mu mokk. Coka xaj bu dee bi naan ma da ngaa dikk TikTok. Ay ñun fuunu jëm, ma ne ko xaalal man dikku ma de, mu naa ma dañuy lekkante, ma ne ko dëmm bu dëmm bu dëmm ba ñëw nga bëgg a dëmm la ma dëmmi woon tàkk-tàkkay bari, waaye yàpp du am làmmiñ du lekk morom ma tañor ku ma lekk ma lekk la.
Waaw, ba mu neex.
Ma ne ko lekkante waaye ku ma lekk ma lekk la. Xam nga dangaa nekkoon fu am solo.
Waa.
Moo tax ma bëggoon a dugg nag, ndax loolu dafa neex. Da cee bëri xale yu jigéen yoo xamante ni genn wàll gi yëpp dañoo bënn seeni làmmiñ. Xam nga yaa ngi wax lu garaaw, mais làmmiñ bi da nga koo fàtte, làmmiñ bi ñuy bënn.
Waaw.
Waaw kay, xam nga man damaa bënn sama signe mi fii ci côté bi nii, noonu pas signe mi, lex bi fii dama koo bënn. Soo xoolee samay photo di nga gis piercing bi nii. Bi ma koy doog a bënn mu def benn 6 mois, ma dem Sénégal. Ki ma takk nii tey war a ñëw weekend jël si ma, ma sañ sa ba màtt gejj ka toog di xool sama bopp ci miroir bi naan ah jonga ma naa nag tey moom niroo maag mère gaynde. Ma jikki-jikki am xet buy jolli. Man waa man ma laal sama parfum yi baax, ma defar sama déodorant bu neex, maa ngi sañ se ba mel ni ku jëm Élysée gi seeti Macron jabar ji. Ma ni waa lan mooy jolli? Ma ni nii ma xaw a raay nii sama lex, xet gi commencé ëpp, ma ne ah déedéet, xaaral ma jug toog sax, parce que lii lu ma ñor la te dama ciy dimbali borom ba ñi bënn seen la man nag bënnuma làmmiñ, mais ñi bënn seen làmmiñ moom ñi ngi nii rey. Ma ni problème yaa ngi tàmbali. Ma ni nii fii sa jaaro bi nii ni nii rek xet gi mel ni nettu baar. Ma ni allahu akbar kasira.
Yàlla baax na ah.
Allahu akbar kasira. Kon bënn bi ma bënn nii sama wetu tuñ mi nii moom mooy jolli. Borom làmmiñ ñi ñu ngi rey sénégalais, ñu ngi rey askan bi. Xam nga lu ma leen di bëgg a wax?
Baax na.
Dee leen tekki seen jaaro làmmiñ yi, di ko dindi, di ko désinfecté seen làmmiñ yi, di ko raxas. Xasaw gi mu xasaw, nit ñaa ngi bëgg a dee. Xale yu jigéen yoo xam ne buñ ne la siñ fa nga rek ngay gis mbur mañ leen farale woon ba ñu nekkee bébé ba tey nekk ci seen siiñ yi. Génn leen ci li ngeen nekk tey, boros seen gémmiñ yi di ko socc, di boros seen bëñ yi di ko socc, ubbi seen jaaro làmmiñ yi ngeen koy raxas ba mu set wekk di ko doog a monté waat. Yéen a ngi rey nit ñi de te yëgu leen ko. Ñu bari ñu ngi dem Touba ak bàq ya Yoof te yéen a leen fay yóbbu.
Làmmiñ dañ koy boros, dañ koy bicarbonate. Làmmiñ dañ koy bicarbonate. Bii sudur bi ngay jël nii, suyu tama yi ko ci jël boros, boros ba mu set, jël ginnaaw boros bi, c'est fait exprès pour ginnaaw boros. Am na ay traits yu ci nekk, c'est pour ginnaaw boros, da nga koy boros, nga xam ne ginnaaw boros c'est pour làmmiñ. Làmmiñ des koy boros ba mu set wecc, dindi ak yeeg cadre yeeg karadaar yi.
Waaw.
Jël sa socc bii, waxuma socc guro, ndax léegi socc guro baaxatul, ay planche la ñuy jël di ko yett di ko jaay, ni ngi di leen arnaqué.
Waaw, soccu guro amatul.
Socc daqaar yi ngay jël wala socc sump wala socc neb neb. Socc say bëñ ba mu set wecc, luqate ay bëñ bu ñaawee dañ koy boros. Man sama bëñ daa ñaaw, ba ma reetaan da ngay daw, mais damay boros ba mu set bu ma xëyee. Bala maa tëdd lekk yeeg yëpp dama koy luqati ni ko jàll ba caaka njaay, man duma fanaanoog ay lekk. Waaye bàyyi làmmiñ noonu, foo waxee nit ñi daw mu ubbale rab jaaro yi, dimbal leen nu ci piercing yi ngeen def ci seen gémmiñ yi di lajam lajam yi ngeen yaakaar ni jekk na service na nit ñaa ngi faatu fa yàllaaw, te yéen yéen a ko teg doomu aadama yi. Dee leen dindi seen jaar di boros seen làmmiñ yi. Ma ñëw ci góor yi nga xamante ni nii dañuy sol caleçon 5 fan, ñaari caleçon la ñu yor di ko awante. Te da ngeen may caleçon bi nga xamante ne nii nag satin la, caleçon satin bi ak huile bi mi ngi ñuy rey. Ngeen yaakaar ni caleçon satin bi ak huile boobu ñu def, tege ma bunt bi yow ngeen di rax ngeen sama ni génn génnal.
Kii dafa neex. Ah.
Côte d'Ivoire génnal. Tëje bunt bi. Waa Aïcha laay door waaye génn yow kër nga génn. Ok, dama pare fii waxi xale rek ko fi. Yaa ngi dégg caleçon yi ndees koy tànn, nañu bàyyi chinois bee ko fi wàcce, li muy jaay dafa rafet, dafa yomb, rafet na, yomb na, mais amul qualité, baaxul. Gis nga lépp looy jënd boo amul coton bàyyil nga tëmbal sax moo ko gën. Mais sol caleçon boo xamante ni day huilé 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 nga di ko awante ñaari fan yàlla, boo sumee lem teg, boo sangoo pare solaat, des koy fóot boo weer ko ci naaj bi mu désinfecté ko. Naaj bi Sénégal tàng na, da koy désinfecté, naaj bi day lakk, day rey microbe. Mais nga solaat ko bala maa dee nu jël seen loxo yi def ko ci seen kanamu tuba yi. Gis nga bu ñu dugalee loxo yi ci kanamu tuba yi dañuy okk rek di àkkati, dañuy wokk rek di àkkati, di àkkati rek, di àkkati rek. Seen loxo yi bu ñu ko jaaralee ci ginnaaw, bu ñu la roccilee, bu ñu gin nettatu ba nettatu baar moom dégg naa dafa manqué Sénégal. Dama doon wax maire bi may indil bagage, ma ne nettatu baar laa bëggoon, mu ne ma dégg naa daa manqué, nekk na ñoom ñoo ko manqué. Nettatu baar yëpp daw nañu làq rek ci seen ginnaaw caleçon yi. Lii ba kañ? Ak baaxul. Dee leen fóot seen caleçon yi ba mu set wecc, nga fóot léegi weer ci naaj bi mu désinfecté, xoolal nga solaat ko, amul problème. Mais sumi lem teg sangu solaat pour lan? Sumi lem teg sangu solaat pour lan? Loolu xale yu góor yi la. Xale jigéen yi nga xamante ne nii bu ñu toogee bu ñu jugee weñ biiw leen mooy na ma yàlla jéggal ci ñi ma ko sax.
Waaw, loolu tam laa baroon insister foofu, xaaral ma tëj.
Perte blanche, borom perte blanche jaune yi, na ma yàlla jéggal, man du ma yàq nit, yàquma kenn, mais danga dafa nekk loo xamante ni mooy lu am ci société bi. Da cee bëri xale jigéen yoo xamante ni dañoo set setu ginaar. Xam nga ginaar boo ko gisee ni da nga koy bëgg a lekk, mais boo ko fekk ci ngul la mu doy ko ba mu fees, doo bëgg lul tëjaat ngul la génn dem sa yoon. Da cee bëri xale yu mel noonu. Dee leen wut ay protège slip, ngeen dem ci gynéco yi ñu leen di xool, ngeen dem ci seen médecin yi ñu leen di xool, ak leen xool li nga xamante ni moo nekk ci seen biir, ndax biir dafa lëndëm te biir dafa làqatu. Nu ma ko xamee loolu jarul laaj, parce que man jigéen laa. Xam nga léeg-léeg am loo xamante ni da nga koy gis, jigéen ñi waxtaan ceeg yow nga ni ko demal nga seet. Sénégal peut-être amuñu moyen boo xamante dañuy dem di seeti gynéco chaque jour. Génnal ci laaj ba bu ma ko laaj, ndax ñun ñëpp ay jigéen la, ñun ñëpp ay am ay perte, mais ça dépend ca perte ba ngay am. Perte bu jaune bi baaxul. Te damay dégg lan moo tax ma xam ko, da ngay dem seeti sa médecin wala gynéco pour mu bindal la garab, mun la ndax da nga am perte bu jaune, mooy bu bon bi. Yàlla nañ si yàlla muccal. Loolu nag saleté moo koy def ak tëdd gu bari. Dee leen gel intime seen bopp, dee leen bicarbonate seen kanam yi, ndax léeg-léeg jigéen romb la am xet gu la ëpp goo xamante ne nii maar di taali. Nettaliwu ma ko kenn. Nekk leen nit te bu leen di nit di wax li nga xamante ni moom moo am, mooy li réel ci société bi tabari fi, ngeen naan noo def ba xam ko. Kooku bul ko lijjanti, du sa affaire, sama affaire la. Góorgóorlu leen ci seen bopp, jéem a set ci seen kanam yi, tey jël protège slip. Li mu wax dëgg la, protège slip bi boo demee fii ci grande surface dina la koy jaay. 30 paquet, 30 mooy nekk ci paquet bi. Boo solee slip nga jiital ko, indisposé mën na la dab ci mbedd bi. Léeg-léeg jigéen ñëpp ay am perte blanche, loolu kenn bañu ko, loolu du salte, mais da ci am yoo xamante ni ak salte la, parce que bu la commencé da ngay dem seeti médecin bi mu bindal la ay ordonnance, nga dem jëndi ko, nga def ko sa kanam, boo fanaanee boo yeewoo xëy lépp raxas ba mu set. Du salte de. Bu ñu waxee nga naan noo def ba xam ko, génn leen ci li ngeen nekk tey bicarbonate seen làmmiñ yi ngeen bënn.
Am na ñu set nag, ñu setul ñi laay wax bala ñu naan moom dafa yabaate. Ndox ak lingom yooyu yëpp am na. Kenn ku nekk yaa xam ne rek toje sa bopp gi na protège slip la moom ngay jël di ko jiital sa kii dem sa yoon. Boobu ji fekkee da ngay sol, am ñoo xam duñu sol slip déjà dérangé wu leen ndax ñoom duñu tooy yu salte yooyu amuñu ko. Ah, mais boo waxee ngi naan la ay noo ko xamee, yow jéemal fexe yow nga li nekk ci yow nga dindi ko moo gën. Li ñu leen di wax ni c'est pas pour xas leen, c'est parce que dafa am. Man xasuma kenn, man duma xaste, man duma yàq doomu aadama, mais dama leen di wax li nga xamante ni moo am. Jigéen day ñëw wax ak yow reetaan, nga gis dëtt day tël ca kaw ca làmmiñ ba mu bënn.
Dëgg la, billaay.
Di ball.
La baron, yaa ngi wax lu doy waar, barki Seydina Muhammad cam.
Da ngay wax ba mu yàgg nga gis jigéen mu reetaan tàllal làmmiñ ba gis lekk mburu ma mu ndekki ba mu reere woon démb soos daal di ball ca kaw.
Ah.
Jaaro bi la dul dindi, jaaro ba jaaro làmmiñ dañ koy dindi. Dafa xas ko ba mu set wecc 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 wecc, nettoyé ko ba mu set wecc. Mais soo waxee ñu la noo def ba xam ko, parce que jigéen ñee koy jooy te loolu moo am. Ñun ay jigéen la, jigéen ñëpp ñooy am lu weex liy génn ci ñun, ñun ñëpp ko am. Képp kuy jigéen da koy am. Liir bi doo ko judd sax hôpital da nga koy gis nii mu di ko génne ci liir, mu koy génne nii. Loolu c'est naturel ci jigéen, mais dañ na set, nga koy raxas ba mu set, di nettoyer sa bopp. Te ngeen moytu lan seen yi ngeen di jël di ko oto. Am na loo xamante dañ ko def exprès pour jigéen di ki defar bu mu lool ak li ci ginnaaw boo ko boo fekkee amoo yooyu.
Watoo lañ set ba tey.
Raso am na ñu koy def di.
Am na ñuy watoo, ah. Déedéet kay.
Loolu dama bàyyi. Ah, surtout jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk Jolof. Góorgóorlu Sénégal tàng na tàng goo xam ne booy dox sa ñaari poog yi di laalante di tëf tëfi, boo toogee boo summee sa njiit lay kenn du nooyi. Di leen ko raxas ba mu set wecc wecc wecc. Te kaay doo njàmpe kenn du ko raxase kanam, c'est très dangereux. Il faut ngeen xam loolu. Njàmpe bi ñuy sangoo kenn du ko raxase kanam, c'est très dangereux.
Déedéet.
Boo sangoo sa njàmpe joosu ba set wecc, man damay tocc mu ko. Man xeesuma xees rek, mais damay tocc mu ko. Man bala ñaa xeesalkat la, man damay tocc mu ko. Mais bu ma tocc mu ko tamit, gis nga bu may sangu njàmpe bii laay jël, njàmpe bii ñu ràbb nii bi xale yi ràbb Sénégal, moom laa joos sama yaram ba muy bele fete def ay tere.
Voilà.
Soo sangoo pare nga jël saabu savon de Marseille bii xëbal ba mu xëb, nga bomb sa kanam jonkan raxas, jël sa loxo yi ak ay we nag. Boo ko dee poosé moom mënoo ko, ndax boo koy def yaay dagg sa kanam, te boo daggee sa kanam boo moytu da ngay am infection.
Loolu da am na.
Xale yu bëri ñu ngi infecté wu te xamul leen ko teg, mooy wey yi nga xam ne moom la ñuy samp di mel ni ay wewi goloog ay wewi mbaam xuux.
Loolooy kari bi.
Merci beaucoup. Ngeen jël ko bombe ko seen kanam yi mu daggale, ngeen ne man damaa dagg, fekk yaa ngi rey sa bopp, yaa ngi infecté te yëgoo ko. Di leen jël saabu bi nu mu tudd, saabu savon de Marseille wala saabu pëngalu Sénégal. Xam nga Sénégal dañu naan pëngal, saabu boobu, saabu kii, saabu Moo ma saf, mooy saabu saf moo ma saf.
saabu ordinaire bu marron bi rek. Xanaa xamoo saabu boobu noonu, saabu boobu noonu dafay xatalaate ak a baax.
Merci, mais wax nañ ko, nga jël ko xëbal sa loxo ba mu xëb, saabu ordinaire mooy saabu saf bi rek, nga bomb sa kanam, bomb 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 say loxo amul we, nga àkkati. Boo àkkatee di nga gis ay baarak, ay ñoom sumbaraak, ay rakki géej yeeg ay rakki yéet. Loolu ci jigéen la bokk parce que dafay fermé wu. Mais heure booy sangu da nga koy défermé, nga dindi lépp, raxas ko ba mu set. Soo waxee ñun la da ngaa bari wax, soo waxee ñun la li ngay wax foo ko xamee, foo ko gisee, parce que jigéen laa comme yéen. Yooyu yëpp ñun ñëpp dañ ciy dund, mais bu set bi lañ soxla. Jigéen mooy génn lu weex, jigéen mooy génn lu xonk, mais nga fexe ba mu set.
Surtout sa boo indisposé nii ba pare, balaa ngaa pare da ngay gis day am yu marron.
Waaw, yooyu mooy rusidi rusidi rusidi. Ah, génn leen ci li ngeen nekk.
Yooyu nag am na kii yoo xam ne da ngay paccal, mu ngi jar 16 euros. Boo paccalee nii, boo paree, boo paccalee léegi yëpp day àndandoo kii bi génn. Bu paree day
baax na. Waaw, baax na.
Xaw a seet nag, paccal bi moo ndaw, 16 euros lay jar, dafa tuuti nag. Waaye da ngay paccal rek léegi lépp lay raxasaale mu
Nee na nee daf maa dal moo tax ma xam ko. Giñal naa la ko ci Seydina Muhammad, musuma dal, man nekkuma ci détail yooyu.
Ah, mais loolu noonu c'est important, ñun ñëpp ay jigéen
lañ am. C'est-à-dire lu tax ma leen di wax loolu mooy man damay toog ak nit mu ne ma sama nangam dafa nangam couleur bi, wala nga waxtaan ak nit mu wax la ko, wala yow fii boo demee ci gynéco bi loolu la leen njëkk a wax, est-ce que da ngay am, da ngay wokkatu, wala est-ce que da ngay am nangam. Loolu il faut ngeen xam ko. C'est-à-dire boo leen wax dañuy yaakaar ni yow noo def ba xam ko, du question noo def ba xam ko.
Man tey jii La baronne, man tey jii man ci duusu mbeddi man lu ma safa saw safa saf safa saw bu dee soriwuma man dama koy téye, ndax xam nga lu tax man duusu kii yi ay duusu terrain wak yooyu du ma lebal bu ma ci te man du ma teg, man damay kii du ma teg, du ma jonkan, damay sëpp.
ñoo koy am.
Mais bu ma ci kiyee ni barke Seydina Muhammad danga may yërëm. Bu ma ñëwee damay wokkatoo wokkatoo ba nga xamante ne moom mooy loolu dafa am nit ñoo xam ne
Rox, maa ngi leen di bàyyi, dégg nga Rox, maa ngi dem. Bisous, bisous.
Merci beaucoup.
Xaritu cousine, merci beaucoup.
One love, kontaan naa, jaajëf.
Ok, au revoir.
Loolu ñëpp la, loolu ñëpp la. Jigéen des fois di nga jékki saay la baroon dafa wàcc. Des fois da ngay jékki saay sax am ndox mu tàng moo xam ne day jékki saay rek xëpp. Waaw, yooyu boo ëmbee dalay dal, da ngay jékki saay am ndox mu tàng jër, jékki saay na xëpp, nga tooy xepp. Comprendre nga? Yooyu noonu day yooyu ñun ñëpp ay jigéen lañ, day am infection yoo xam ne dalay dal. Man moo tax douche publique yi man du ma lebal, du ma lebal. Bu ma ci kiyee ni wala douche terrain yi damay fet feti. Dafa am nit ñoo xam ne noonu lañ mel. Infection nekkul ne ci ay sëy lañ koy jëlee, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Mën nga jékki saay nga am infection, mën nga pare indisposé, ngay xasanu, yooyu yëpp day am. Loolu noonu kenn mënta wax ne sa yooyu yëpp du la arrivé. Loolu ñëpp lay arrivé. Des fois nga toog ba mu yàgg sax am ndox mu tàng jër, jékki saay rek génn. Waaw, da ngay dem sa gynéco. Ndox mi nag après fu mu laal day def wokkatu. Ndox mi fu mu waa Eva Séduction, maa ngi lay nuyu. Ndox mi fu mu laal day def wokkatu, ngay wokk, comprendre nga, muy dagg. Loolu ay infection la. Bu la dalee da ngay dem ci sa gynéco. Boo demee ñoom buñ xoolee, te fii sax c'est rare ngay dem gynéco sax ñu jox la ay kii. Non, dañ lay xool, buñ xoolee après dañ naan la ok, lii du dara, wala ñu jox la yoo xam ne danga koy dugal ci biir. Mu ngi taw, ah day taw. Am na yoo xam ne danga koy dugal ci biir, bu dee infection la wala dara, après lépp day àndandoo dem. Yow bu fekkee kay defoo loo xamante ne mooy loolu, bu fekkee ki nga xam ne kay amul confiance wala kii tiit, mooy kay koo jot tëddal te protéger woo, wala góor gu jot tëddal sans protège, wala ngay def sexe sans nga xam nit ki. Jamono ji toll na foo xam ne gis nga affaire sexe du ay fo. Góor sax balaa ngaa séq ak moom dem leen ngeen def test, ndax dëkk bi léegi dafa tas. Bu kenn wóolu kenn, bul génn ak nit ba am ci moom confiance, wala nga sëy ak nit ba am ci moom confiance à 100%. Am na ñoo xam seen jëkkër yi ñoo leen di wàll ay infection, ndax seen jëkkër yi ñooy génn ci biti, ku nekk ñu tëdd ak moom. Ku nekk am na ñoo xam ne demuñu dikkuñu, seen musiba naaru laay yi ñu am yépp seen jëkkër leen ko indil, seen jëkkër leen ko indil. Ndax fii ku ne xam ne ne xale yu góor yi bëgguñu condom. Condom mooy kawas. Xale yu góor yi bëgguñu ko. Koo wax danaan la yàpp ak yàpp. Te am na jigéen ñoo xam dañoo wayee dañuy topp seen nasu bakkan. Waaw, ndax dañuy bëgg muy tàng te neex ñu koy sentir. Yooyu la ñuy bëgg. Bu ko defee nga ne ŋàmm mel ni xaru pël-pël. Nit ki kay au moins boo demee sax ba mënatoo koo muñ, nga ne ki ngay sékkal mu protéger wu. Nit boo amee njaboot da ngay moytu, bul topp plaisir 5 minutes, 10 minutes ba tax nga indi sa bopp musiba naaru laay. Dara jaru ko, jaru ko. Waaye ne xam am naa ci moom confiance. Lan feebar fan lañ koy bind ci nit? Feebar bi muy am pour mën la koo wàll, fan lañ koy bind ci jëwam? Fii ñi fi feebar ñu ngi doxi seen soxla, mënoo koo xam ci ñoom bu ñu la indul ay këyit. Moo tax da ngay def ndànk, def attention. Jey naa, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Boo paree nag après ñu tëj.
Mais Rox.
Xam naa ne di ngeen Damay xaw a def pause nii rek, jay naa.
Ziar naa leen yéen ñëpp. Noo def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Tey xam naa ne
Non, problème bi baax na naan dégguma problème bi li ngay wax, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ma ne xaaral ma tooñ la.
Waaw, dëgg la, billaay yow xam naa ne
jéggalu bu baax a baax, mais fi nga nekk am na solo. Ki génn tamit, Koddu, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw.
Mu ngi noonu.
Ki génn tamit fi mu nekkoon baax na, macha Allah.
Waaw.
Man moom amatuma lu ma si dolli, dama duggoon nii rek pour nuyoo, nekk ci live bi, tapote yooyu. Mais nag fi nga nekk baax na de, nañu jël note rek, man ak samay moroom ñëpp ñu jàng, amul complexe, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Mais kenn ku nekk war na ko mën a layante biir. Parfois jigéen ñi dañuy ne seen jëkkër du nuuru buuj. Mais nuuru buuj boo koy def, xet bu neex moo la fa bàyyi, nañ waxante dëgg.
Yow kan mooy fekk ay jën yu nëb nga ciy nuuru buuj?
Non, wax parfois jigéen ñi dañuy ne ñoom dañ koy defal waa ji, mais waa ji du leen ko defal.
Sooda Samb dëgg, ah waa ji kay du leen ko defal ndax boo amee
Mais dee leen ko sóoraale, ndax li Rox wax ba ma duggee ba léegi moom, macha Allah, macha Allah. Te tamit ñu koy sóoraale ñi nga xamante ne dañu am doom ba pare. Ñuy sóoraale seen hygiène intime.
Dëgg la.
Parfois xam nga lu tax yaa ngi ne indisposé, mais booy xool soo amee doom ba pare, dernier kii deret bi mujjee génn si yow day am odeur. Te am na ñoo xamante ne dañuy boole soo amee doom dañuy sol silib bu xat. Silib bu xat boobu odeur bi day dem bay xeeñ camembert, yow mi ko dal doo ko yëg.
Bu dee sa jëkkër dafa am complexe di la wax li nekk si yow, yow yaa ngi si problème. Mais ñi nga xamante ne seen entourage mu ngi fa et tout, ndax man dama ko gis si ñaari nit. Après ma woo ko, wax ko ko, man ko yaa ngi sentir lii xeeñ si yow? Mu ne ma lan la? Après ma woo ko, expliquer ko, mu ne ma musuma ko xam. Dafa amoon doom ba pare un mois après, un mois et demi, mais su jógee romb la nii, dangay ne déedéet. Après nag loolu laa xam, ma ne noonu kii nii xamul li nekk si moom. Après ma woo ko, expliquer ko, mu ne ma man yëguma ko de. Ma ne ko mu ngi xeeñ si yow. Ma ne ko léegi dangay dem pharmacie nga jënd gel intime. Boo amul tamit xaalis boo jëndee gel intime, nga jël clou de girofle nga baxal ko. Ma ne ko nga toog si ndox bu tàng bi, raxas sa kanam ba mu set. Mu ne ma musuma koo xam. Ma ne ko dëgg la, ma ne ko dëgg la. Problème bi tamit ay jigéen ñun ñoo fi nekk, góor ñi tamit mën nañ jàppale seen jigéen yi. Après indisposé, après am doom moo si yem. Nañuy fonk suñu bopp bu baax a baax a baax. Te li nga wax rek dëgg la, loolu laay kii. Couple yu bari li koy yëngal, parfois dangay nekk ak nit mu am attachement bi, nga jékki-jékki bàyyeeku, kooku dootul amati affection bu mu amoon si yow. Ndax ki nga xamante ne danga ko xam bi nga koy xam mu set, foo xeeñtu neex-neex moo la fay dugg bànneex. Mais nga jékki-jékki mu bàyyeeku, am ñoo xam ne bu ñu amee doom mooy loolu, dañuy bàyyeeku, dootuñu amati jot si seen bopp. Ñu suuraale ko, bàyyi si xel. Ak tamit keru nopp yi, xàpp yi tamit dafa tàng. Ñuy moytu silibu coton yi. Silib yi aussi ñu koy changer, ndax parfois am na ñoo xam ne dañuy sol silib ba mu am dëññ.
Ak soutien yi tamit, soutien
day joxe infection. Ngeen moytu soutien yu serré yi. Mbala tamit dee leen jënd soutien couleur, ngeen bàyyi soutien bu noir bi. Am na ñoo xamante ne tey boo duggee seen am armoire, benn ba ñaar la ñu am, te ñaar yëpp noir la, pour ngay mën a sol rek continuer.
Loolu de baaxul.
Dafa tàng nag, dafa tàng, nañ yërëm suñu bopp. Mais life bi am solo, maa ngi si suuf di tapoter.
Kontaan naa. Kontaan naa.
Kontaan naa torop waay, amal jàmm.
Kontaan naa. Xam naa nag mama naa nag day dem pause après et petite bambara. Xam naa nag di ngeen namm laay fi, ndax damay nekk ci sama bopp à partir aujourd'hui. Tey xam naa fan yi moom di ngeen ma wër, ndax day am ci lu ma nekk, damay nekk ci sama bopp. Waa la petite bambara, ma fille chérie.
Waaw, ci loolee nekk yéen a ngi ci
Naa la de, naa laa gis.
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah. Daa am lu ma yéegin wax la pour benn genre daa am ay danga am loo fàtte souligner tout le temps, danga koy fàtte, mooy femme enceinte yi di négliger seen bopp.
Waa dëgg la de, des fois nga gis ku ëmb ku salte koo xam ne day mbacc mbacc lu ne mu dugg ci.
Wóor na Yàlla roog si daa am kenn ku ma bokkal clinique, su ma demee Gynéplus, yow moo damay wax sax pour nga xam fan nga man ak yow fu ñuy tase. Dangaa salte torop, ku salte nga, ku forox nga. Et puis lu ma si gën a metti rox si, boo gisee jëkkër ji, wóor na Yàlla jëkkër bu rafet koo xam ne man damay toogee, man damay toog di ko xool naan kaa yow, est-ce que yow sa jëkkër bi mérité na la? Te bu xoolee bu deful nànk, wóor na Yàlla jëkkër ji dina ko takkal ñaareel wala je sais pas, xaw ma copine am la, xaw ma jabar, je sais pas. Mais tout le temps man ak moom ñooy ànd, mais daa salte. Wóor na Yàlla day toog xoolal tu pacc fu mu toog, bu ñëwee ñëpp a koy gestu xool ko ndax salte.
Dëgg la de, am na ñoo xam ne de bu ñu ëmbee dañ naan fuub feeb furuj faaj feeb. Man mi di wax ak yow, man sama ëmb noonu la, man damay Ba ni may wasine.
Déedéet. Waa Rox, loolu mën nañ ko comprendre, xam nga mën nañ comprendre que ni genre nit ki nekk boo ak nit ku nekk ak ni ngay ëmbee bu ngay tufli, mais kooku lu mu ci booleel moo ëpp ay poq yu xeeñ, yére yu xotteeku. Billaahi dafa salte. Te xam naa ne nag ku bëgg kaara ndax fu nga fekk mi ngi si biir téléphone, peut-être yaa ngi ci live bi di wër, Yàlla nañ dagg live bi nga dégg ko. Salte nga yow.
Aka réew non, la petite bambara réew na nag.
Non, du kii di ma naa ko wax directement, du ma ko wax directement, dama koy waxee fii ni mu dégg ko pour prochaine fois mu bàyyi ci xel, ndax man ak moom sekkuñu ko. Mais pour rek juste en dama généraliser rek pour ñëpp au fait.
Waaw, pour ñëpp am na sax.
Nii
Lii nii muy wax sax am na, lii muy wax am na de. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmboo fi ñu toog la ñuy defee lépp, fi ñuy toog ëmb du xanaa xamoo. Man xoolal, man sama ëmb, man damay jënd ay tuba yu ëmb. Man damay am ñaari tuba yoo xam dama koy awante, benn bi jean lay doon, moo nekk tuba yi nga xamante ne pour kii la, choix nga choix, mooy jean yi nga xam day am ala kii élastique ci kaw ak bàyyi. Damay jënd ci bàyyi ñaar tuba yi nag dafa xaw a cher. Man sama bos 80 euros laa ko jënde woon. Mooy tuba yi nga xam ne pour ku ëmb la, Yére ku ëmb dafa am ak yére ku ëmbul. Sa yére yu baax yi, bu fekkee da nga ëmb, da nga koy sol, boo wasinee lépp ay yàqu, lépp ay da xotteeku. Man sama première ëmb laa am woon expérience. Sama yére yu baax yi ma koy sol.
Namoon nga ma nag.
Doomaraam nga, da ngay jaay. Yow yaay doomaraam te jikkoy woyu soo sàmm. Waaye nga fi fekk. Yow Soda, lan moo tax nga sew?
Bébé, sewu ma nag, wër na Yàlla, fan yi rek bilaay, fan yi damaa nekkul woon, fan damaa mel ni ko xamoon amee toq dof yooyu.
Waaw, Yàlla baax na. Ah, gis naa
la di nelaw rek, di nelaw rek, di nelaw rek, barke Alxuraan.
Nga jekk.
Wër na Yàlla, man na mën naa la doom day nag.
Ah.
Bilaay namoon naa la, yéen ñi ci kaw nuyu naa leen.
Eh, man sama bos 80 euros laa ko jënde woon. Online laa ko jënde woon. Bu jiin la, mais boobu sol naa ko ci Gibson, sol ko ci Luca. 80 euros lañ ma ko jaay woon. H&M am na 50 euros, am na 60. Xanaa xamoo tubéy ko ëmb moom moo gën a cher fii te yéen xamoo leen ko. Tubéyu pour spécial yi nga xam ne day ànd ak baa si kaw, day muur biir bi, élastique lay doon, du am bouton, du am dara, dafa cher de. Tubéy yooyu dafa cher de. Léegi nag bu fekkee da nga ëmb, da nga ciy am ñett wala nga am ci ñaar, moom ngay awante. Mën nga dem Kik, nga dem yére yi nga xam ne du cher rek, nga jënd say eau yu ample, ay eau 7 euros, 8 euros.
Rox, waxal nit ñi dëgg, am na ñoo xamante ni tuba yooyu mënul leen dara, même bu doon jar 200 euros mënul leen dara. Ay habitude la, dañoo fa am ñoom dañoo salte. Dafa am ay jigéen ñoo xam ne dañoo salte. Léegi nag boo salte wee de base, teg ci ëmb, da ngay gën a salte.
Dëgg la.
Da ngay salte di barki salaatul fatiha. Man xasuma kenn de, mais salte ci jikko la, Rox. Man suñu koñ bi, barki Yàlla, am na koo xamante ne keroog dafa ëmb de, mais dama romb rek ma fël ko, maa ko tay, dama ko fël.
Ah, Yàlla baax
Waaw, maa ko fël, dama ko fël pour mu bàyyi ma xel, ma bëgg ko wax ñaari baat yi ma ko bëgg a wax.
Maanaam.
Jëkkëram jantal na, jëkkëram rafet na, xadimaana jëkkëram rafet na, jant Rox kaa ma xamal la na mu dara. Kon xam nga kooku na ñàkkul 80 euros bu mu jëndee tubay wala benn.
Non, Sénégal sax mën nga sol say xartum, Sénégal mën nga sol xartum, paañ yeeg yooyu, mais
xale bi, xale bu jigéen bi salte na. Xam fan la ñoo toog bu faja bu yeewoo ci mooy tànday fay mii ci waa ko ñag may dégg de. Tànday fay jaaykati légume fi ñuy côté bi muy waasee jën yi. Loqati butit yi foo la ñëw ràcc toog mbacc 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 mbacc, nga rombal ko fa mu toogaat fa. Même tubéy bi la, même tubéy bi la, même yére bi la, même col bi la. Ba pare waxuma la dara, mais seen xàpp yeeg seen léppay xeeñ, parce que wala rombee lépp la ñuy dégager.
Ci boolu ci bopp.
Sama genre gi nga xamante ni man slip damay infecté, man slip dafa may jox infection man.
Waaw, am na ñoo xam buñ solee slip dañuy xasan.
Man Slip damay jox infection, bugguma ko, moo tax duma ko jëkke, duma ko laal. Mais seen taat da ngeen di jël di ko mariner, ngeen di bàyyi leen seen taat yi ngeen di mariner, seen taat yi ngeen di mariner. Moo tax bu ngeen ëmbee defu leen ko, wala ngeen indisposé defu leen ko, seen data yi day gilli. Day gilli, partie yëpp day gilli. Set ci nit la, tilim ci nit la. Dafa am ñoo dañu salte. Ay 80 euros, 100 euros mënul leen cootooraayam parce que ñoom ñoo salte.
Dëgg la de, cey waay. Daay tey de moom njëre yëngu na Caaroy Azur, Caaroy géej ak Jean. Bu ko ci Yàlla xiiree nag ay bal lay wax importance, waaye lu mu tëgg rax ci përëm, sama xarit bi.
Ñoom ñu fa yëngu ndax mi ngi nii di tax xarit.
Dëgg la, mais non, Sénégal sax, Sénégal sax mën nga def say grand bu xartum yu nooy, ay val yu nooy, mais xam nga ñun fii duñ mën a sol val yooyu di ko lëfër lëfëree, du problème. Sénégal mën nga sol say robe coton yu nooy, say robe cuub yu nooy. Sénégal ëmb Sénégal gën a neex a tijji.
Ceeb gowe lu doy waar, ceeb gowe jiyoo bu doy waar a ngi noonu, mais bugguñu ko. Ñoom bugguñu loolu. Ñoom dañuy xëy di ko mariner, di ko roof, di ko da àndaan. Non, ñii ma bokkal fii, ñii ma dëkk ci koñ bi, ni kenn dama teel sama rek mu mbéj ko, parce que ëmb gën a xam ne ëmb dafa metti, ëmb dafa metti, te ku nekk ak ni ngay ëmbee. Ku ne am nga façon booy ëmbee, mais boo ëmbee tamit da bàyyil xel ni nit ñi ñu ngi lay xool, ñun say nawle lañ. Mais am na nit ñu ëmb ñu rafet. Man am na sam benn tante boo xam ne roog bu ëmbee dama koy gën a bëgg.
Dafa civilisé.
Bu ëmbee dama koy gën a bëgg. Barki Seydina Muhammad, ndax ni mu setee moom la ni la kii nii set ci biiram la, kenn ñëw la bul tifli, c'est normal. Da ngay tifli, da ngay wàccu, loolu c'est normal. Mais man rox man tamit ñun ñëpp jaar nañ ci ëmb. Loolu benn 3 mois lay nekk, benn 4 mois jeex na.
Dëgg la.
Mais pendant 9 mois nga ñuy tifli, foo ñu romb tifli ñu, foo ñu romb xàqandiku ñu, foo ñu romb xet du ñu bëgg a rey. Mais ñun say nawle lañ tamit, un moment donné tamit dañu xoolaale.
Dëgg la de.
Da ngay gis kur ëmb romb la sol robe bati boo xam ne sol na ko 45 jours, pour lan? Pour lan? Ba pare di sol ay ngandi slip nag, slip bu Sénégal bâche yooyu. Boo xoolee slip bu Sénégal bâche mu leen ni la fii ak doxatu pus génn na fi, doxatu paj génn na fi, doxatu secret génn na fi, doxat nga ci façon bu ne. May leen ñu jàmm. May leen ñu jàmm.
Dëgg la.
Ak bëtu nit ñi xool ko ëmb dafa am. May leen ñu jàmm, xeetu doxat yëpp génn ak seen ngandi tubéy Sénégal bâche yooyu te amu leen ci kersa. Seen bato yi ngay bajo yi ngeen di mariner ngeen di bàyyi. Nit waxuñu la nga def luy safal jigéen, kenn weddi ko, saf ci nit la. Kenn mënu la koo roof, ci nit la.
Waaw waaw, sama xarit bi dëgg la.
Man Rox, tubéy yooyu, pantalon de grossesse am na fi ampagaay. Boo demee fëgg jaay da nga ko fiy fekk. Boo demee ci boutique yi aussi da nga ko fiy fekk, malgré que dafa cher, mais boo demee si boutique yi di nga fa fekk. Boo mënul sol loolu, mais xartum yaa ngi 500 nga sol, 500 nga dagg xartum nga sol.
Waaw, et waxuma loolu sax. La petite bambara, robe yu nooy yi am, robe cuubu maylu si nooy yi nga xam ne dafa neex. Waa.
Ay waay Rox, am 2000, am 8000, am 5000, doo ci ramassé tee ba pare. Rox, kaay ma xamal la may lu instant bi nii, pak bi rek dañ la koy jaayee lu bari, nga jënd sa benn pak teg dagate ko def ko say sër.
Kii nee na AliExpress laa jënd 20 euros bu AliExpress. Nee na
ko say sër.
Ah, man de bi ma jëndoon coton la. Xam nga
AliExpress laa jëndee même 20 euros. Waa.
Xam nga da ngay sóoraale boo xamante ne lu biir bi di gën a ngand, ndax am na ci yoo xam ne original bi dafa baax.
Maa ne ay mala lañ.
Élastique bi dañ koy def
Salte nañ, tilim nañ, xeeñ nañ, frox nañ.
Muy gën di ngand ba 9 mois da nga koy mën a sol, mais am na yoo xam ne bu rombee 4 mois dootoo ko mën a solati.
Rox, man maa ngi nii, damaa kii lu mu tudd, damaa njool. Man sama biir du feeñ. Man soo gisee sama biir feeñ rek jàppal ni maa ngi wasit, mais jamais doo boo ma gisee da ngay yaakaar ni dara jotuma. Da ngay wax maa ngi ñëw, da ngay foog ni dara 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 jotuma, dara dara jotuma, ndax damay solu normalement.
Kii lu mu wax?
Te doo
Xale yi ba dañ bañ lay taf, luy loolu? Lan mooy Rox xale yi dañ lay taf? Luy xale yi dañ lay, man damaa ragal ku ma taf. Luy loolu? Kii nii lu mu bind? Xale yi bañ lay taf wala kii nii lan la bind? Xale yi dañ lay taf wala genre? Yow man damaa ragal ku ma taf. Yow faalewu ma loolu. Non, man yow ay ku ma taf yooyu man resuma loolu. Ah, man li may wax wax naa ko. Ah, en tout cas sama message day jàll, mu neex mu naqari day jàll, dañ koy dagg teg ko, ki ma koy wax mu di ko dégg. Man looloo ma ci intéressé. Aceke moo la taf. Aceke kan la taf? Man mi. Waa léegi nag man su ma tafee après loolu moom la rek. Mu ngi noonu, continuer leen débat bi, ñu continuer. Dama taf na ma taf ci TikTok bi moo gën muy dem ba Senap. Maa ngi koy xaar ba mu ñëwaat fii Allemagne, dina xam ne lépp dëgg la. Muy mel ni tëggkatu sabar noonu. Continuer Soda Samb. Saytaane ngeen bëggoo leen jàmm. Maa ngi dee.
Waaw, xale sax bu ñu tafee sax dinañ taf mën a jaar ci dëgg bi di ko wax, parce que li ñuy waxtaanee ci biir néeg yi, di ko waxtaanee ci buntu kër yi, di ko waxtaanee ci pantere yi, di ko waxtaanee ci waañ bi, di ko waxtaanee ci jàkkatu ndugg yi, di ko waxtaanee ci jàkkatu jën yi, ñun moom la ñuy jël di ko taf fii di ko ci waxtaanee, parce que ay jigéen lañ. Am na loo xam ne dañ koy ambiancé ba pare di leen ko waxaale, ngeen koy dégg. Ngeen koy ambiancé rek nii di leen ko waxtaanee, waxtaan bi di ànd ak ambiance, ak ku nekk nekk di jël sa, ku nekk jël li nga ci soxla nga téye ko. Loolu kese la, du leneen. Fii kuñ fi taf ñun min nañ taf yi. Boo reppee taf yi wala ngay nekk sax di laam-laamee taf yi, tax da ngay jël sa turu baay nga tàppi ko Google, jël suñu tur ñun tàppi Google ba xam ku ñuy génnee. Du dëgg kaa bi noonu dong la, du leneen. Rose siifal wala la petite bambara siifal. Instant bi moom ku salte moom mën ngaa wàcc, ku salte rek mën ngaa wàcc, ndax li ñuy waxtaanee nii boo salte weer da nga ciy gis sa bopp. Ah mami, yàlla la bëgg, dëgg la bëgg a dégg. Man dama leen koy ambianceal, di leen cabaxalaaleel mooy kaa bi. Loolu kese la de. Barki Seydina Mohamed, set dafa neex, set set dafa neex, set mu leen ni la yow mi toogoo jugoo sa taat tooy.
Merci Soda. Xanaa nga sañ ko wax.
Yow mi jugoo sa taat tooy loolu dafa
Xale yi dañoo salte de.
Moo xam Non, dañoo salte waay, yow nga naan la.
Waa kaa ma wax la nag, xoola Soda Samb. Soda Samb, tooy bi xam nga lan la? Bogo jolle bu bari bi. Bogo jolle bu bari, ndax am na ñoo xam ne dañoo feebar.
Barki yàlla wala ñu wan la ginnaaw.
Wala Rox ñu wan la ginnaaw, Rox insister ci lii dox.
Te léegi xale yi jigéen ñi léegi liñ xew.
Wala xale wan la ginnaaw dox.
Kaay ma wax la, te xam nga léegi lan lañ xewal léegi.
Parfois xale romb ma dox rek, suma xol bu tàng jër.
Dëgg la, ah, man mi
mu leer ni ma dëbb nañ ko ba réseau data bi toj.
La man moom dama dog, man mii di wax ak yow dog naa, mais bàngalaa taxul.
Yow dul kat bu mag nga ma boo dogee xanaa man damaa ruy tobaay du
Ah oui, Soda, man damaa dog, c'est ça qui est.
Wax nii ba nettali.
Non, may ma rek ma expliquer la. Xoolal, moom problème bi wallu lay ut. Dafa jël li ma wax dugal ko Sénébam pour sénégalais yi kaa leen xool. Nee na man lay jaay ci sénégalais yi noonu, te man ñi may jaayal man faalewu ma Lii tooy mama naa aceke mooy sama plat préféré.
Kan la? Kan la yow? Kan la ko? Kan la?
Aceke, mama naa aceke laa du rustal tey. Xoolal, yegg wax naa ko ay bal. Xoolal, jël na ko dugal ko ci Sénab bi, te man loolu taxuma mu. Léegi xoolal, sénégalais yi lay woote wallu, te moom xamul ne sénégalais yi, xoolal, sénégalais yaa ngi koy wax njaajaan njaay ci commentaire yi ëmbulut.
Dañ laa mënul dara sax ñoom sénégalais yi.
Xoolal, da ci du bëri sax fans, ndax sénégalais dañ koo jépp.
Yow maa yow yam.
Te man sénégalais yi may booleel
ay data jële, ay data jële.
Man sénégalais yi may booleel, man aw ma jëkkëru sénégalais, aw ma jëkkëru sénégalais.
Fatou Ndiaye ban la? Congo.
Waa.
Wala Brazzaville.
Waa Brazza la ci ki Kinshasa.
D'accord, nu ma wane ma.
Waa léegi xam nga man sénégalais yooyu noonu mu jël noonu di taf sénégalais yi kaay leen xool nangam sangam, man lijjantiwuma sénégalais yi, ndax man damay wax man samay wax, su ma ci paree pare naa ci, xam naa ne kenn du ma teree lekk, kenn du ma teree naan, te ay wax la ñuy wax, te ci ay wax la ñuy yem ak man, kenn du ma ci dóor, kenn du ma ci saaga, kenn du ma ci fekk. Ñenn ña Sénégal lañ ne ci tàngaay bi di xataraayu, ngay wax naaj bi gën a tàng, mbooye mi gën a ñëw, comprendre nga? Te man teewul à tout moment mën naa génn waxaat ay bal. Kon luy tooy ci moom lay jóge, moom mooy influenceuse. Man mère bu perte laa, man duma influenceuse. Xale bu nekk nag ci yoon day moytu mag mu dem ba jeexal. Yaa ngi dégg? Man li ma ko wax dëgg yu wér péng laa ko wax, te lii ma ko wax nit ñi ngi koy ngun-ngunee ci suuf. Comme nee na day jaay réew pangal ak palangal, man ñag yooyu man mu yaakaar. Waa léegi xoolal ñag yooyu noonu mu yaakaar, te du moom yaakaar na Bovan. Su bëggee na ma jox ci suuf, ma jox Bovan sama adresse. Du dëgg, moom bu fekkee dafa yaakaar Bovan wala mu yaakaar keneen ak keneen, Bovan ci yéen la nekk star, mais ñun fii Allemagne ñun amuñu star. Fii ni nekku fi al, maanaam fii nekku fi tus, Bovan fii nekku fi gat, bu xëy liggéeyiwul du lekk. Yaa ngi dégg? Allemand yi xamuñu ko, yéen africain yi yéen a ko xam. Bu fekkee da ngay laaj Bovan, waxal Bovan na ma bind, ma jox ko sama adresse, mu xam ne lépp dëgg la. Léegi dafa taf ba pare di wax sénégalais yi kaay leen, nee na man lay jaay ci sénégalais yi, te mu ngi jaay ku dara safut. Yaa ngi dégg? Mu ngi jaay koo xamante ne dara safu ko, luy tooy ci moom lay jóge. Kii ni dugg kan la? Kan moo jël?
Solok su Soda Samb moo ma yéegal.
Ah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Yow la kan, chérie, ça va?
Man la xaritu Soda Samb, Soda rek laay topp.
Yow da nga jox nga ma sax.
Aw ma sax habitude di ci ay
Sama xarit bi daa jonga ma rek laay star rek noonu, sama xarit bi man rek la bëgg.
Waaw.
Kan la yow?
Soda rek laay topp man
Kan la? Ban laay star la yow bii way wala?
Woyu ma de.
Ah, du moom.
La star laa tudd, mais woyu ma. Rox daal Soda kaa bi fi am, xam nga lan la Soda? Bàyyil meng mi ngay wax naan ko bàyyil jaxase. Fii kenn jaxase fi kenn. Fatou Ndiaye moo ñëw fekk Rox toog mu di ko gaaruwaale. Moom déjà ñun bëgguñu ko, ñun sénégalais yi. Barki yonent bi, man musuma neex. Musuma dugg say diitam,
nga togg déedéet, man du ma togg yow.
Yaa ngi comprendre? Musuma ko suivre. Am na un jour ma gis ci benn publication ay guinéen, te man damaa laal Guinée, laal Côte d'Ivoire. Man mii di wax ak yow, maa ko gën a doon ñag aller ak retour. Touré laa sant. Yaa ngi comprendre? Maa ko gën a miin Treichville, gën ko miin Cocody, gën ko miin Abidjan, gën ko miin Grand Bassam, gën ko miin Yopougon, gën ko miin fépp ci àdduna. Conakry bu ma fa su ma fa demee dama koy jaay lekk njëgam. Yaa ngi comprendre? Mais dafa war a arrêté li ko Rox wax, li ko Rox wax dëgg la. Fuuy na, bew na, bëri na gat te
Waaw, moom lu mu wax Rox laa bëgg a xam, expliqué ma laay star, lu mu wax Rox.
Déglu ma rek ba ma pare, man maa ngi koy topp boobu ba léegi, mais mosuma wax ay waxam parce que man soo ma neexulee du ma wax say wax.
Xarit bi.
Sénégalais yi nag kenn bëgguñu ko. Yow Soda xam nga sama jikko, man yii du ma si sax wax. Man sa live kese laay yéeg, ambiance bu wàccaat, mais Fatou moo war a arrêté, dafa war a arrêté.
Bañ ko jëlee daara muy jàng alxuraan, barki démb boo njaay la mu futteeku fi di def taatu neen, di ànd ak ñenn ñi, di wane jumbax out ak yooyu, kenn waxu si dara, na arrêté. Ndax fii bu dof dofloo ba ñu sullil ko démbam, dina génnaat TikTok bi, tëj ay butigam, dellu Tuubaa di jàng alxuraan. Déggoo ma de.
Ay waay, sama réseau bi tamit baaxul, sama réseau baa ngi naaw.
Benn réseau naawul, Soda Samb léegi.
Sama réseau baa
Léegi Soda dañuy couper xarit roog suuf léegi. Man instant bi je vous tàggu un peu.
Xarit, yaa ngi may dégg?
Xarit waa, maa ngi lay dégg.
Ah, kon baax na, réseau bi doon def ay yëf. Waaw.
Waa. Léegi comme nee na dafay dugal ci kii bi, nee na day capturer live, nee na da koy wan sénégalais yi, sénégalais yi.
Ah, moom léegi snap lay dem dina dugal.
Waa, snap Wuyu ma, snap la dem, xale yi naan ko muñal, yàlla na la Yàlla aar.
la lay dem di dugal.
Nit ñi naan ko les quatre points cardinaux sont l'est, l'ouest et les sénégalais, le nord et le sud. Nit ñi naan ko ndeysaan. Xam nga sénégalais ay doomu xaram lañ, naan ko ay waay sonn nga, yàlla na la Yàlla aar. Ñee naan ko observation le nord.
Waaw, yéen a naan ko sonn nga.
Yaa ngi dégg. Nee naa la lii taw ci yow la. Yow yaay star, yow yaay influenceuse. Li ma la wax tey laa la ko gën a mën a wax. Yaa ngi dégg, tey laa la ko gën a mën a wax. Doo ci bëri ay fans ndax déjà rek commentaire yi liñ may bañ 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 bañ. Ah, am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan ñaw dafa fuur. Kon boo liiree commentaire yi nga defaraat sa toogaay. Kii nee na yow mag ji yow dafa dugg yow ci xeex bi.
Mag moom. Mag ji fan la nekkoon?
Mag ji da cee dugg.
Fu mu nekkoon mag ji?
Waa, am na mag ju niroog fëga la. Kan la moo nekk ki niroog fëga? Kan la kii niroog fëga la?
Te amoon na mag kon.
Waa, am na mag, dégg naa mag ji dafa dugg. Yow de ma ñafee sa ndey ngay mel ni fëga la noonu. Moo nekk kii dem ci salle de sport yi rek. Moo nekk temps yi ñoom Pape Jabaay di kii, moom moo doon yor notre corps bi di forcer boppam di sol kab yu ñaaw yoo xam ne yor kii bi naan nii naan eh ferme la bouche, ferme ta bouche, naan ferme la bouche. Yaa ngi dégg, am na mag ju niroog fëga la, moo nekk kii moo nekk kii nekk ci salle de sport yi te muy entraînement, dem na ci salle de sport yi wut far ba sonn, kenn faalew ko, muuru na ba sonn, léegi dindi na muuraay, keroog la léegi ay meesu lakk. Mag ji moom tam bokk na léegi tam day léegi moo doon nekk ci laay fu ñoom gab yi gab yi gab yi daal di nopp gab naan eh gab yow naan ko gab naan day bind ay nom de bavard ci laay fi bi muy doog a ñëw noonu la doon forcé boppam. Man li may wax léegi nag toog leen foofu di tontu. Man je vais prendre un petit congé cette temps-ci là, vous me voyez plus parce que j'ai mes petites choses et je vais le faire avec ma famille. Yaa ngi dégg?
Les petites choses.
Léegi nag bu ma demee ci li may dem ba ñëw incha allah. Rokk sa gars yi sonal nañ la chaque semaine. Ñu tëggal la.
Déedéet, moo la gën a pare. Fatou nee na li nga wax yëpp ba na ko nag, Fatou moo la gën a pare.
Eh xoolal, man maa yëngal gem bi. Heure bu ma bëggee yëngal yëngal, heure bu ma bëggee may lu ñu dagg dama leen may lu ñu dagg. Comme tey damay tàggatoo, dafa am ci yu may nekk, moo tax maa leen may lii. Yaa ngi dégg?
Waaw, léegi moom tamit bu dugalee lan lay dugal nag?
Waa léegi li ma wax lépp léegi dugalaan na ko Sénégal.
Ah yéen nag may leen ñu jàmm nag, wax dëgg Yàlla nag. Man ñun déjà ñu dañoo nekkoon suñu point wa ànd waxtaanu.
Non, c'est que
il poxo c'est ak il poxo ñun indil ñu faat dimbali leen ñu rek nag.
Comme day am ci lu may nekk fan yi, kon il faut que ma yëngalaat gem bi ngeen mën a dagg lu bari ngeen bàyyi fi, ndax fan yi xam naa du ngeen dagg ndax du ngeen ma gis. Day am ci yu may nekk, moo tax ma may leen dernière live bi. Yéen a ngi dégg ak sama photo. Waaye man même man mi su ma tafee man la ma koy wax, wax naa ko di man caga bu
Man kat damaa jommi kat, man kat damaa jommi, duma nit di man damaa xam ne nit ñaa ngi fi toog di wax waxtaanu jigéen, waxtaanu totambax in poxo pàq yi pix pix yi yu nëpp yi, mais ma ñu yegg ci loolu moom bu moom tamit nag nañu may jàmm nag.
Léegi man li may wax wax naa ko ba pare. Léegi nag dama leen di bàyyeeg coow li, bàyyi leen ak commentaire yi. Damay nekk man ci samay affaire fan yi du dëgg. Léegi nag fi toll li may wax wax naa ko ba pare te munu ci dara. Léegi day mën a dagg di dugal te xam nga man ragaluma loolu. Man ku ma taf man mii ci réew mi man damaa làqatu. Man faale ma man ku ma taf di man maa ngi ci TikTok bi. Mu ngi noonu. Léegi nag maa koy yëngal heure ma ko bëggee yëngal dama koy yëngal ñiy dagg.
Maa leen di may lu ñu dagg.
Laa leen waa.
Ah, Soda.
Soda ma ko bëgg bëri ngeen ci morom man waa dañu dagg nag kaa xaari nag kaa ma xam ne noonu la def nag. Yow nag même lii nag même suñu internat ba nii nga moom da nga amoon bayra. Yow même ci dof ya bañ nekkee suñu internat ba da nga fa amoon bayra.
Ah, ba ñu nekkee waa ba ñu nekkee
ci nekkee, waaw, ba ñu nekkee internat ba noonu fi ñu dara nga naan xëj rose à lèvres teg sa siir te kenn da benn docteur daawu la téye, da nga yàgg am bayra nag.
Dana ñëpp sa xol. Yaa ngi dégg, damay vacances bi dinaa dugal nag samay vidéo, mais pour live yi moom je vais me reposer. Di ngeen ma namm ci live yi ba ci kanam. Tu vas nous manquer.
Soda, foo dëkk? Soda Dakar Njaay jël Jóob gi, man kenn mënalu ma dara, maa ngi fii Dakaaru Njaay jël Jóob te ku ma taf ma taf sa diggu la tadaay.
Man kay duma leen manquer. Voilà chérie, je vais te bloquer.
Man fii laa dëkk.
Damaa ñàkk fay.
Fii laa dëkk, dëkkuma fenn, maa ngi fii toog.
Xale bu
Fii laa dëkk, man damay jaabante Mali, Sénégal, kenn mënalu ma dara dara dara, maa ngi fii toog. Maa ngi fii toog pour yéen ñi laajte fan Fii toog.
Dinaa la jël. Su ma paree dinaa la woo. Caat bi ma paree dinaa la woo. Yéen man xam ngeen ne TikTok bi man maa koy neexal. Xam naa ne bu ngeen ma gisul di ngeen ma namm ndax game bi dootul yëngoo ci man maa koy yëngal. Man maa yëngal game bi. Tey ma may leen dernier live. Man maa koy yëngal ba mu neex, man maa leen di wéttali. Tegal na ma morceau.
Je t'aime fort aussi, chérie.
Baax ya, non, baax yaay ngi fi. Baax yaay mu ngi noonu day live, ngeen di dem ci baax yaay.
Kuy baax yaay?
Xamoo baax yaay moom mooy live guddi gi. Xaaral.
Kii live.
Kii lu mu
Ah.
Kii naan saytaane nga. Maa tey, maa tey saytaane di man lépp laa saytaane, caga, bandi, kooba, wuyu. Léegi nag lu ci waay mën, man damaa faale li ngeen may wax.
Waaye kii naa da ngeen am jot. Ah, màggal bi du ñu am jot sax, màggal du ñu am jot sax. Waaw, màggal bi seer fa yow damay dem Touba, yow su damay dem Touba damay màggali.
Dañoo am xaalis moo tax ñu am jot. Yéen ñi amut, yéen yéenay wër di daw. Bu dëgg fii nii ku am xaalis da ngay toog reposé wu, lekk, naan. Yéen ñi amul nag, yéen yéenay daw dépense. Ah, loolu kese la nag. Fii ah ancien de chambre.
Kii naa rek ko nekk ñuy nàmpal.
Vraiment yéen ñi yorul, yéen yéenay daw, toogoo leen seen taat yi toogul. Man nag damaa yor ba liw.
Yàlla.
Ba kañ ah ba ta
Mais yéen tam nag wax dëgg Yàlla màggal gi sax soxla leen ku leen nàmpal na nit ñi dañuy màggale ji.
Dem leen.
Neexu ne man damay màggali sax man.
Aïssatou Sumbara na leen nàmpal ak ñoom Rimus.
Bu daay jëm moom dafa dindi Stress.
Il fallait quelque chose te remplacer. Man kan moo mën a remplacer?
Yow man a roog ni ay nitu àjjana yow ki ne si dollar.
Donc su
Ay ki ne borom dollar yi nag.
Bambis borom fataay yu neex yi nag, borom màdd yu saf moom de ay màddam lay dugal. Kii naan sooda caga,
Sooda caga bu mag yow maa ngi dama kattante ba maar.
Maa ngi moom
ma tëdd ba nor, maa ngi ni tëdd naa ba nor.
ak Baar la bon coin.
Waay waay ñun duñu ay caga yi ndaw, ay caga yàgg lañ.
Waaye booy bul dem.
Ay caga yi mag.
Sumbara, Sumbara yaa ngi fi, mu ngi noonu, Sumbara yaa ngi fi. Temps yi nag moom di ngeen noppaliku ci wax ji coow yi. Bu ngeen gis, bu ngeen ma gisul fan yii, rayante leen seen biir, lekkante leen, na ku nekk ñaas moroomam.
Saa bi de sonn ngeen, amatu ngeen lu ngeen wax ngeen ne Soda caga miin naa ko.
Merci beaucoup. Soda ñëpp xam nañ ne caga la. Waa léegi caga la, ñun bëgg nañ ko, noonu lañ ko bëggee. Caga bu safle te neex la, caga bu ñëpp bëgg, bu jar le.
Billaay yow barke Seydina Muhammad te temps bi damay promo.
Kii naan live 30 minutes bëgg.
Billaay.
Non, lekk.
Déggal say Abdou Khadre, say Abdou Khadre, Abdou Khadre, ah Yàlla baax na. Ma ne ko ci Yàlla baax na.
Bu ko defee
Mami, je t'aime aussi mami. Sénégal.
Bu ko defee di ngeen noppalu ci live matin midi soir.
Sénégal ku la ne La nga ne ko bu mag.
Bu ngeen defee di ngeen noppalu ci live matin midi soir.
Plume blanche, plume blanche.
Ma bàyyi espace bi.
Tontooni ma Yebaate kii de moo Aysatu, yow Aysatu kii de moo ñëw ne ma Soda caga bi, keneen ki ne ko Soda ñëpp xam nañu caga la, ma ne ko man sax man xam naa ne caga la, dama laal ba sonn nii Aysatu.
Rek su bul def non.
Waaye dama koy baal mu final nag, ndaa ma foog may leen ñu tàggatoo chéri. Ah dañ leen na mën nag boo jël vacance mënu ma leen bloqué, duma leen bloqué.
Rox.
Baa ma bàyyi leen ñu kii nii.
Rox yaay sama wét.
Soda jàmm rek si yow.
Dëgg la bi laa yow même man mi tam yéen yéenay sama wéttal, même man tam yéenay sama wéttal. Non, dafay am ci yu may nekk nii rek quelques jours après j'arrive, je reviens.
Oui waaw, Rox nag sama waajee fi ñëw, Rox Fatima Canta sama xarit bi.
Ah.
Rox xale bi xew xew Sénégal ñaa ba Sénégal dëbb ma xuru mbax. Yaa ngi koy fàttali ko xew mi.
Ah, kan la?
Xew 30 millions ya xii la woon.
Xew 30 millions yaa ngi nii, borom xew 30 millions yi.
Fatima mi yéeg si kaw ah.
Waaw, yonent Yàlla Mamadou.
Kii kooku xaw ma ko.
Fatima Canta ki may Fatima ki ma doon xew te xew ma ñoom njoleeg ñoom ñëpp nekkoon ci biir xew ba, xew ba toj mu ngéntee te dëbbati réew mi, mi ngi nii toog.
Ah, Fatima moom lan la ci réew mi?
Ah, sama xarit bi kay yow jar laa laaj lan la ci réew mi, en tout cas daal. Te dëbb na Sénégal. Mi ngi nii sama xarit moo
dinaa grève de. Tima, Tima, non, non, mu ngi noonu. Non, yow live bi kay day neex, TikTok bi day neex di man mënumaa neexal TikTok bi, ñëpp a ngi live, ku live ngeen dem seetaan. Jëkkëram da koo nopp. Nit ñaa ngi live, nit ñaa ngi live di développé. Man sama live damay duggul sama yoon nekkul rek, tooñ laa fi nekkee.
Maam Bousso waa ne kon tëcc mbex yi ñun yàq nañ suñu live bi nii.
Rox ku ñuy wettali. Ah, man de dama leen di wettali de chaque jour ma live nag damay dégg lu ne.
Oh, je t'aime aussi.
Mais bu ma amee leneen lu may def mu ngi noonu, dafa am yu bari yoo xam ne
Léegi taaral sa kaay, dama lay xaar ba nga ñëw. Xool Aïssatou, bul xaar kenn, Aïssatou ne tutu baar, yow doo xaar kenn.
Waaye yow
Ay bal ngay wax.
Waa léegi Sumbara yow moom daa gëj a live, Sumbara netatu Sumbara dafa gëj a live.
Eh, mi ngi live léegi de plume blanche. Man de ke barkaar démb romb naa ko mu wax ay bal. Fanista dérangé naa la de, tee ngaa dee ma dem bokk. Man damay wax ba ndërmeelu sa saram nday.
Live Rox moo dàq bu laxas. Ah, laxas a ngi live bi, laxas tam day live, badaa ngi fi, Sokono stress a ngi fi. Du ngeen Ñëpp a ngi fi, sooda tam.
Waaw. Ñëpp a ngi live daal.
Sooda day rëkk. Sama numéro ngi foofu. Grève de faim, non non, dafa fekk dama ko décider rek, dafa am ci yu may ne nga man TikTok.
Damay toog ay dossier, damay lan, damay topp ay dossier instant bii nii, dégg nga te dégg nga Aïssatou.
Rox d'amour ku ñu.
Rox si ndax yow yaay doomaraam.
Rox si ndax waa eh yow dégg naa waxul loolu sax de, nit ñee koy duul nii sax di yokk nit ñi tam saytaane nañ la.
Kan la?
Nee nañ loolu la ma wax te nee nañ du dëgg de. Man de écarté naa, wax naa li ma sax, pare naa ci.
Mais man oo ma snap am, dinaa dem snap ma xool ko.
Ah, mu ngi noonu kon nag soo.
Luy neen ne.
Maa ngi ñëw coupé xoolal.
Allez.
Su ma paree woo la.
Waaw, woo ma.
Oui, maa ngi lay woo léegi.
Woo ma, woo ma léegi.
Ok, Rox.
Mu ngi noonu kon. gars yi Ñu def noonu bisous.
Ok mes amours, allez, bisous.
Sooda nawle dof.
Am leen jàmm.
Rox.
Nawle dof.
Ciao ciao.
Non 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 non.
Naka mo?
Non, damay dugal vidéo, damay dugal vidéo live yi kay mooy loolu, damay arrêté ba si kanam, dafa am ci yu may nekk, mais vidéo yi moom damay def samay vidéo, am na vidéo yu bari yu ma def ba pare mu ngi sama.